Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa salaatu wa salaamu ala man ursila xudwatan lil alamin. Xoqal buka aw ala sadatin amwaati tabki aradi alayhim ka samawati. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di ci jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, moom mi nga xam ne moo tax ci jotaayu Cheikh na Cheikhul Khadim. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ko ba mu yeggale naal yi mu fekk yépp, ba yeggale naal yi boppam te ñandu ko ak moom. Di nuyu Sëriñ Ahmadou Makhtar Mbàkke mi toog jotaayu Cheikh Moustapha Al Karim, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko, di jaarale ci moom nuyoo njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ngir xam nañ ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo njëkk a wuutu Xaadim Rasul. Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu seen réseau DTL, diffusion triangulaire de lumière, rajo Jant bi FM ci Touba 95.2, mi ngi ànd ak Keneram ci Dakar 88.6, waaye di ànd ak Leer gi FM ci Louga 94.6. Ñi ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm mukk. Ñamaan mbégte dajawaat ak yéen seen émission Fàttaliku Histoire, dimanche bu jot 20h 22h, ak seen mbokk Ahmadou Dieng Abibou. Li tax a jóg émission bi xam nañ ko, fàttali nañ ko ba tey, muy waxtaanee gaa yu baax ya, mag ña àndoon ak sëriñ bi. Ngir lan? Ngir jubbantikoo ci ñun waa jamono bu lëndëmee, ñoom ñu def leen si buñ leen fàttalikoo, ab lampe la ñuy doon ci ñoom lañ ci ñun, niital ñu fi nga xam ne foofu la ñuy jaar. Tey jii nag ñoo am mbégte waxtaan, tànn kenn ca ñoom ñoo ñee ci jàmbaari sëriñ bi nga xam ne ñoo ko daroon, muy Sëriñ Modou Gueye Labba. Sëriñ Modou Gueye Labba lañ fas yéene waxtaanee mbokk yi tey jii, ànd ko ak njaboot gi. Ñi ngi nuyu bu baax Sëriñ Abdoulaye Gueye, moom mi nga xam ne moo leen coordonné ak émission bi, di ko ziare bu baax, waaye di ànd ak njaboot gi. Bu ñu waxee njaboot gi nag mooy ay sëtam ak taalibe yi. Sëriñ Khadim Gueye mi ngi ci jataay bi, Sëriñ Cheikh Gueye mooy mi ngi ci jataay bi, waaye Sëriñ Moustapha Sène moom it mi ngi ci jataay bi. Waaye mbokk yi, di njëkk rek di leen jégalu ci tardement bi nga xam ne am na, ndax loolu wolof dax naan jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Émission bi moom, wax dëgg Yàlla, teel lañ ko coordonné, waaye ay xat-xat yoo xam ne moo am ci diggante bi. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw fii def nañ ci Pastef ba di ma yónnee ay vocal yoo xam ne daal ñu ngi ma doon wax fi ñu toll. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay xaar émission bi ci 20 heures bi, doon ko déglu di xaar, taaxirlu boobu ñu ci tax te jotagu leen ñu war rek, ñu ngi leen ciy jéglu bu baax a baax. Yéen ni ngeen daan bokkee ci émission bi rek ngeen ci bokkee, 88 le 628 13 37. Bu ñu demee ba ci kanam tuuti rek bu soob Yàlla. Ni may def nag mooy xam naa ne bala maa jox kenn ku nekk muy nuyoo mu jël temps bi, damay jox Serigne Cheikh Gueye Labba kàddu gi. Su ko defee moom moo ñuy dikkal rek ci askanu Serigne Modou Gueye Labba. Su ko defee bu moom bu nuyoo daal di ñëw ci askan wi nag, bu noppee ñu daal di jox kàddu gi Sëñ Moustapha Sène ak Sëñ Xaadim, kenn ku ñaar ku ci war a jël kàddu rek ci ni nga xam ne noonu la émission bi di doxee, wax ci la topp ci poñ boobu. Su ko defee ñu daal di mën a wéyal waxtaan bi. Sëñ Cheikh Gueye, yaa ngi en direct ci réseau DTL. Ginnaaw boo nuyoo auditeurs yi, askanu Sëriñ Modou Gueye Labba, loo ñu ci mën a baaxee?
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu fii ci Jant bi FM 95.2, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo sunu gaañu baax ñooñu nga xam ne mën nañ leen woon ay wooye ay sahaba. Di nuyu bu baax sunu wajur Serigne Omar Gueye mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Gueye Labba mi nga xam ne moom la ñu waxtaane tey. Waaye di nuyu tamit doomam muy Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne moo mag ci mbooleem sët yi fi teew. Di nuyu tamit ñi ma bokkal jataay bi, di Serigne Khadim Gueye ñu bokk bàyyi, Serigne Moustapha Sène di ko ñu ràññee ci kër gi, mu di ab taalibe borom Pastef, ñuy ñaan suñu borom defal ko jàmm. Serigne Ahmadou, Serigne Modou Gueye Labba dafa bokkoon ci ñi nga xam ne suñ borom dogaloon na ne su toppatoon sëriñ bi ci ñi yilif réew mi lay bokk. Ndax dañuy wax ne réew mi wege ji ñoo ko doon moom, wala dammeel yi, wala doroobe yi, yooyu yëpp nag suñu borom dimbale ko ci mu bokkoon ci ñooñu. Ndax ay maamam ñi ngi ko jëlee ci njunóob gi nekk ci wetu looyeen gi. Foofu la Lat Sukaabe Faal mi nga xam ne moo nekkoon Kajoor ak Bawol te yilifoon ko ci ay jamono, kooku mooy maamam, askan woowu la bokk. Bu ko defee kon ci ay waajuram rek nga xam ne mënul ñàkk nit ki jaar ci nit ngir feeñ ci jamono.
Kooku ñu ngi ko ci gën a ràññee ku ñuy wax Sëriñ Demba Guèye, maamam tudd Ibrahima. Ko defee waajuróom wi ko wiñ ko Yàlla boole loon nag, mu koy mottali jaamu Yàlla am doon ab nawleen. Nawleen mi itam ñu ngi ko daan wax soxna Kura Faal, waaye soxna Kor Faal la ëpp lu ceddo yi daan tudd, waaye soxna Kura Faal mooy li gën a leer. Ñu koy wax Kura Faal Ngoone Jéey, di Kura Faal Isa Jéey. Moom nag mooy moom aw turam sëñ Modou Gueye Labba moo tuddoon Labba Ngoone Jayla Gueye, Labba Ngoone Jayla Gueye. Waaye ginnaaw bi mu ñëwee ci sëriñ bi nag, xam naa gars yi danañ ko gën a leeral, boobu lañ ko tuddee Ahmadou. Bokkoon ci li ñu wax naan fanweeri dammeel yi sant Faal ñoo daan moom Kajoor ak Bawol. Waaye biñ demee ba nga xam ne dammeel te may sa tend joor jóge na fi, fekk Yàlla dogal juróom-ñaari doomam yi nga xam ne ñoo neewoon ci wetam doon ko jàppale ci xeex bi mu doon xeex ca Làmbaay, ba suñ boroom dogal ay doomam des ca, muy juróom-ñaari doomam yooyu. Bi ñëwee nag la càllale gi dammee foofu ngir war a dem ci ñi sant Jóob, mooy Lat Joor Jóob Ngoone Latiir, ñi nga xam ne Ngoone Latiir Faal la ko jur. Sëñ Modou Gueye Laba nag li tax mu bokk ci paaleen googu mooy ñaari Ngoone Latiir dafa am, muy Ngoone Latiir Faal mi nga xam ne moom dammeel may sa tend joor moo ko jur, kooku mooy ki jur Lat Joor Jóob Ngoone Latiir. Waaye Ngoone Latiir Faal mi nga xam ne Lat Sukaabe Faal moo ko jur, mu tudd ko yaayam Ngoone Jéey. Lat Sukaabe maanaam Ngoone Latiir Faal boobu mooy mbokkum Sëriñ Modou Gueye Laba mi ne woon junóob. Kon ñooñu ñooy aw askanam mi nga xam ne foofu la bokk. Bu ko defee nag moo Lat Joor bu boobaa mën na nekk sëñ Modou Gueye Laba di nijaayam, wala yaayi Lat Joor it mën na nekk di doomi bàjjanu sëñ Modou Gueye Laba, muy Ngoone Latiir Faal moom dameel may sa tend joor. Ndax may sa tend joor, may sa diggéen Koddu laa diggéen mi Sàmb ak ñeneen ña ca nekk ñëpp, ba àgg ci Lat Sukaabe Faal mu doog a ñëw. Bu fekkee nag ci beneen côté bi nga xam ne moom la war a duggawaat ci Lat Sukaabe, bu boobaa ñoom it fañ fay dajeewaat ci ñaari maam lay doon. Maanaam li mu bëgg a wax dëgg foofu itam, ñi baax ci nekk ci réew mi te yilifoon ko, nga xam ne dañoo bëggoon jël réew mi teg ko ci seeni loxo ba mbooleem loo xamante ne nit day jóge ci àll ba bëgg koo yilif ñu jële ko fi, loolu ay mbokkam ñoo ko doon def. Mu bokk ci ñaari néeg yi gën a rëy te meññ ñooñu ñëpp, muy néegub Saaxewar Fatma Jóob. Kooku ku ko xam wala nga dégg ko da nga xam ne mbooleem ku baax moo la jur, moo jur sëriñ si, moo jur ceddo yi, moom ak ki Lat Sukaabe Ngoone Jéey mi ma doon wax léegi, di mbokkum sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Ndax soxna Fatma Cubbu mi nga xam ne gànkal Ahmadou ma xureeji moo ko jur, moom mu doon Saaxewer, moom Saaxewer soxna Mbay, moom mu doon Saaxewer Fatma. Kon dañ fay daje. Bu boobaa itam ñi nga xam ne ñoo ko mujj téye, ñu mën cee tuddee ku mel ne Demba War Joor ak Lat Joor mi nga xam ne ñoom dañoo bokk jenn maam, dañuy wëlbatikuwaat bokkaat ak sëñ Modou Gueye Laba am maam. Ndax ku ñuy wax Fatim Ale Ba, Fatim Ale Ba moo jur Ngoone Jeey, jur Décoo Fatim ak Daawum Fatim, kii dem Ndéere, kii dem Longoor. Bi loolu amee itam Décoo Fatim ak Daawum Fatim, kii jur Ndend Mbay, kii jur Joor Mbay. Ki jur Joor Mbay nag, Joor Mbay moom mu jur Demba War Joor, mu jur moo waaw moo jur Demba War Joor Mbay moo jur Demba War. Bu kon Fatim Ale Ba moomu moom la bokkal ci côté Lat Sukaabe Fall ak Lat Joor Jóob Ngoone Latiir. Ndax boo duggee ci Lat Joor it da ngay wax Ngoone Latiir ab su nguunun asite isu jéey Lat Sukaabe Ngoone Jéey Fatim Ale Ba. Kon dañuy daal di bokkaat jenn maam foofu. Kon loolu mooy askanu sëñ Modou Gueye Laba. Kon nag ñooñu ñoo téye woon réew mi, téye ko ci ngor. Waaye nag dafa amoon ci ñooñ ñoo xam ne diine daa njëkkoon ci ñoom, wala nag diine nekkoon na ci ñoom. Ndax boo dee xool ku mel ne Saaxeer Fatma mi ma tudd léegi, bi muy nekkee ci ceddu gi daa xëy xëy bàyyi ko dem kokki dem tuubi ngir bëgg diine. Bi mu tuubee nag dañ koo wax ne ko faaw nga wut doomi soxna ngir ñu mën laa ñeme. Ci la nag ñëwee takk ay soxna, am ci ay doom, doom yooye nag di meññ ay kilifa. Foofu la Lat Joor Jóob génn nag. Nga xam ne kon Saaxewer Soxna Mbay moom may wax léegi ci côté sëriñ la gën a bokk ci côté ceddo. Bu ko defee kon Ngoone Latiir yooyu may wax, ñaari Ngoone Latiir yooyu ba ci Ngoone Jéey, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo bokk ak kii sëñ Modou Gueye Laba, doomi Lat Sukaabe Fall sax laay wax, ma Siré Issa Jéey, ma Siré Issa Jéey.
Ndax moom moo ñëwoon junóob googu, moom Lat Sukaabe jël fa soxna suñuy wax Biiga Ngóone, parce que moom bu masaana jël seen soxna, su fa nit ñëwee di ko gane si, bu dee rakkam la wala muy magam, da koy fër jël boole koog moom mu nekk ay soxnaam. Biiga Ngóone nag ba mu fa ñëwee, rakkam ñëw na fa, waaye da koo booleeg moom. Biiga Ngóone moom da koo booleeg moom mu doog soxnaam. Léegi nag ci côté boobu, pour ñu xam dëgg-dëgg nag ne ci la sëñ Modou Gueye Labba soqi ko dem ba ci Lat Sukaabe Fall, foofu da ngay ñëw ci ñi ñu waxoon léegi, ku mel ne Kura Fall Issa Dieye moomu, wala nga ñëw ci Labba, wala nga ñëw ci Demba mi ñu waxoon, Demba Gueye mi nga xam ne moom moo ko meññ ci wàllu góor. Ñoom ñaar la Yàlla boole woon ñu bokk di ànd ba suñu borom dogal ca mu am ca njaboot. Loolu nag bi mu amee itam, xam nañ ne fii ci Sénégal wala ci réew mi bokk li ci fii ci réew mi, ñaar yi boo bokkee ci aw askan, boo ca ndeyoo te bàyyiwoo ca, dafay am loo xam ne dañ la ko fay xañ. Deret moo la ko mën a may, waaye meen moo la koy xañ. Su fekkee nag da nga faa deretu te meenuwoo fay tamit, am pouvoir bu fa mën a amee, deret mën na la koo may. Léegi li ko xañoon loolu lépp nag daa bokk ci meen gi mu fa meenoo te deretoo bu fa. Loolu moo taxoon nag sëñ Modou daa di jóg, daa di nag wutiwaat beneen buur boo xam ne xëy na bu ko falee dootu folli ko ba ilaa yawmi diini, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon loolu sëñ Ahmad dama ko fa yitte ni bàyyi ko gars yi ñu gën koo yaatal.
Xala na tubaarkàlla si Cheikh, foofu nga mujj nag de moom mooy mbir mi, ah, ndax bi nga tuddee boo nee ceddo gi rek moom dafa am solo, ndax ñoom ci lañ nekkoon daanaka diine bañu ko, ndax ngor rek la woon. Waaw, ngor la woon. Kon da ngaa daal di wax léegi ne histoire dafa am solo, dafa neex. Lii li tax fàttali ko sax am solo mooy li nga ci fàttali ci histoire ci mag ñooñu, te lépp liñ doon doxal rek mooy bañ ku leen noot. Bu ñu amee jàmm nii ci ñoom bokk nañ ci. Ñu nekkoon nag doon seexlu lu bon, loolu rek la. Kon sëñ Modou Gueye Labba xam nañ ne kon fi mu bokk day daal di leeral fi ñu jëm si ci waxtaan wi, muy loolu lépp nag ci ak deret ju sell jooju di daw ci yaramam, mu ne ko fa ñukk dem wari Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon xam nañ ne am na lu tax sëñ Tuubaa kon leneen la, moom meneen mbir la. Su ko defee jaajëfati sëñ Cheikh. Xam naa kon damay daal di jox sëriñ Khadim. Su ko defee gis nga sëñ Cheikh fi jóg ci askan wu sell woowu wu mat ko defee nag ku mel noonu, décision boobu mu jël, pas-pas boobu mu am, nguurug àdduna gi nga xam ne ndombal tànku àdduna bi, mu ne ko fi tegg nag dem di wëri leneen. Waaye loolu nag am na fu muy jaar ci njàng maag yu mel noonu. Kon ñu bëgg andil ñu foofu, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jërëjëf Seex bi, ñu ngi lay ziar bu baax Dieng, di ziar mbokk yi ñu bokkal taw ci jataay bi, muy Cheikh Moustapha, di sunu mbokk, di sunu mag, ndax ñoo bokk lépp. Di ziar Serigne Cheikh mu Serigne Fallou, di ziar sunu waajur, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di Serigne Omar Gueye mi nga xam ne moo fi nekk jëmmi si Ahmad Gueye Labba. Di ziar jëwrinam ji, jàmbaaram ba, di Serigne Cheikh mu Serigne Moustapha mi nga xam ni moo yore bépp liggéey bi jëm ci wàllu donga yi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, sunu borom waaye falal yanam. Di ziar sàng si sëñ Cheikh, daanaka dikk na ci càllal ak Cheikh Ahmadou noonu mu ko waxee, mu bokk ci diggante bi ñuy wax néegu wëréj. Mi ngi cosaanoo nag njunoob googu. Njunoob nag ñoom lañ daan wax jogomaay yi. Fal googu nga xam ne nag doon nañ ko xëccoo ci néegu ndeyam, ay nijaayam bëggoon mu doon seenu tànk ci nguur ga, ndax yaayam, mbokki yaayam ñoo doon falu buur, ndax ñoo santoon Faal, waaye baayam Masiré Issa Dieye, ñoom ay jogomaay lañ daan doon. Jogomaay ci ñi ko xamul, bu doon ci misaal, mooy ñoo daan doon généralu guerre, suñu takkul buur bi du takk. Léegi nag ay nijaayam bëggoon mu falu buur, moom nag ba coow la baree, mu gis ni am na daal buur boo xam ne ku mu fal doo folli ko, te seen nguur yooyu daan jeex. Mu jóg nag laxasaayu. Bi mu jógee nag, jóg na dem gànnaar. Ba mu demee fekk fa Seex Siidi Albaaba mu mag ma, foofu la njëkk a dem tarbiyewu ko. Tarbiyewu na ko ci jamono yooyu la xewoon mooy laxasu dem wuti Yàlla, booba loolu dafa xewoon. Ba mu fa demee nag ba sëriñ ba gërëm ko ba lijaasaal ko ci la xewoon ci seen jamono, mooy def na ko sërif. Waaw, jox ko ay ràngoon na ko lu bari. Mu dellu si dellu yoonum ñaareel, mel ni daal doywut ca lam ko ràngoon, te mel na ni bagage yi mu ko jox daal yitte woon na lu ko gën a kawe. Cheikh Sidi Albaaba moo ko bindal leetar jox ko, boole ko ak ku tedd ki di si Ahmadou Bamba. Ba mu ñëwee ci wooteem bu mag bi, Sëñ bi woote woon ba nim fi niñ ko noppee gisee, Cheikh Ahmadou Gueye tàqawul ak moom. Cheikh Ahmadou Gueye bokkoon na ci ñi nga xam ni diirub sëñ bi di fi nekk, fu sëñ bi mës a nekk fu dul ci géej gi, sëñ Ahmadou Gueye nekk dafa ak moom. Ndax géej gi ba muy dem mi ngi ko bàyyi mook Serigne Ibrahima Sarr Njaañ la ko booleeloon, ñu bàyyi leen ñu nekk sowu daan màjjal di indi ci indi sëñ Mandumbe, daan indi ci njaboot gi. Booba loolu moo doon ndigalam. Laxasaayu nag wuti ngërëm ak laxasaayu wuti Yàlla dafa xewoon ci yooyu jamono, bokkul ak jamono bi nga xam ni gone gu tuuti lañuy gis di ko joxe te day dem ca daara ji du xam lu fa ne. Ñoom dañ daan toog ba samp kër, wàcc ay soxna ni leen firiku leen laxasaay ni ñoo ngi wuti Yàlla, ba fuñ ko amee ji baax na. Kooku moo doon Cheikh Amadou Gueye, noonu la laxasaayu woon wuti Yàlla. Ah, ba mu ñëwee nag nekk ci sëñ bi tam, comme ni ma ko waxee woon, ah, Yàlla defal na ko tawfeex yi. Gannaaw moom yàggoon na fi ñuy wax bitim réew ci jamono yi, ndax Mauritanie daan liggéeyal Cheikh Sidi Albaabu mag ma, xamoon na yoonu Mauritanie, xamoon na jaxasoo na ak askanu naar yi. Loolu taxoon na bi mu ñëwee ci sëñ bi tam dolli na ko fa beneen wàccuwaay, ndax mbooleem ñi nga xam ne dañuy sëñ bi ku nekk fa daan ñëw. Kon day mel ni ñu ñëwee ñu jóge foofa ñëw rek da ci daan gis boppam wala da ci daan gis ay mbokkam. Sëñ bi tam ci noppal leen da leen daan boole ak ñoom lu baree bari. Loolu sax taxoon na ba lu ëpp ci fu sëñ bi nekk nekk na fa. Ba ak mujjug jamonoom la ko sëñ bi joo ko jox ndigal mu ñëw laa yeggale fa ab liggéeyam. Sëñ Xamsatu Lo dalal ko mu dëkke ci diggante Daaru Lo ak la. Sëñ Moustapha dana ñëw ci la ak démbam ak fi mu mujj bi fa sëñ Modou Gueye ñëwee. Bala may sori rek damay tënk noonu ba nga ñu ñëw ci yeneen point yi, ñu jox Cheikh Moustapha mu indi lan moo waral la ñu soog a gën a mën a xam noonu.
Mu nga tubarkàlla, jërëjëf sëñ Xadim. Kon mbokk yi, seen émission fàttaliku histoire, ñi ngi waxtaane Sëriñ Modou Gueye Laba. Kon ma daal di jox kàddu gi Sëriñ Moustapha Sène, ndax dafa mel ne laa dafa am solo ci liggéeyu sëñ Modou Gueye googu. Moo tax bala ñoo jàll ci biir waxtaan wi, mën nañ ko leeral bu baax a baax, ngir moom da cee am pàcc boo xam ne bu am solo la. Kon diggante laa ak Sëriñ Modou Gueye Laba naka la demee woon?
Jërëjëf, ñu ngi leen di siyaar, di am tawféex ak sant Yàlla bu wér ci teew gi nu teew fii, di leen nuyu, di nuyu ñi niy déglu ñépp, di ñaan Yàlla aussi kàddu yi fekk jàmm, di ñaan aussi jataay bi nekk jataay bu barkeel. Ñuy jiital ci nuyu yi ak siyaar yi Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne moom moo ne ci yoon wi, di nuyu di ziar tamit Serigne Cheikh Gueye mi nga xamante ni moom mooy sunu buntu ci Cheikh Modou Gueye Laba fi mu toll nii, di suñu buntu tamit Serigne Touba. Di am tamit di genre nu ma ko mën a regret ci ñi nga xamante ne ni la plateau bi tëddee, ndax ñii ma jàkkaarlool waruma toogandoog ñoom ci kaw, dañoo war a toog ci kaw, man ma toog ci suuf, ndax samay sang lañ. Ñoom nag mënuñoo présenter seen bopp, man bala may def dara dama leen di présenter. Ki njëkk a jël kàddu moom mooy Serigne Cheikh, moom Serigne Fallou Gueye, moom Cheikh Modou Gueye Laba. Moom muy sët direct ci Cheikh Modou Gueye Laba, kenn moo dox digganteem ak Cheikh Modou Gueye Laba muy Serigne Fallou Gueye. Waaw, nekkoon ci magi Daaru Xuddoos yi, laxasaayu am ngërëmul Cheikh Moustapha ba ci sëñ Mbàkke. Donc keneen ki ci des muy Serigne Khadim Gueye, fegoog moom Baye Bass, moom tamit di sët direct ci Cheikh Modou Gueye Laba, ndax Serigne Bassirou Gueye mi nga xamante ni moom mooy waaye juram, moom la Cheikh Modou Gueye Laba tudde Serigne Bassirou Mbacke, féetale ko Daaru Minam. Moom ni Baye Fallou taxawee Cheikh Ahmadou Gueye Laba ci Daaru Xuddoos, noonu la Baye Bass taxawale woon Cheikh Ahmadou Gueye Laba ci Daaru Minam, ndaxte dafa nekkoon koo xam ne nii dafa taxawee njabootu Serigne Touba gi noo xamante ne ni dafa bokk ak ñoom déjà ci deret. Loolu moo taxoon ba fenn fu ne ci waa kër Serigne bi mu bëgg mu amoon fa féete, amoon fa ab cër, ndax ni mu amee cër ci Daaru Xuddoos noonu la amee cër fa Daaru Minam. Loolu yi moo waral tey jii sëñ Xaadim Gueye mii di siyaar Daaru Minam, sëñ Cheikh mii mu fegool di siyaar Daaru Xuddoos, te ci wàllu deret ak Càlla la tamit, gis nga ni Daaru Xuddoos ak Daaru Minam demee, daanaka menn maam mi la. Donc sëriñ bee leen boole, mais ci geneen wet gi seen néegi ndey yi wa menn maam mi la. Kon ñooñu laa bokkal jataay bi, ñoom ñuy samay sang di samay sëriñ, ndax ñun sunu baay yi ñoo toppoon Cheikh Amadou Gueye Laba, ànd ak moom di liggéey ci dëkk boobu ñuy wax laa. Tey jii ci wàllu histoire, mu nekkoon dëkk boo xam ne dafa bokk ci époque coloniale, cercle de Diourbel. Bien avant nag l'époque coloniale, mu nekkoon dëkk bu mag boo xamante ni c'était un phare ci wàllu cosaan, ndaxte ñaari séréer ay rëbb ku ñuy wax Ñoxor Kiraan Juuf moo gàddaayee Siin ànd ak géwélam di Ñookor Seen, ñëw xool àll bi ci àll époque boobu mu neex leen, ñu dem ñaani ko buur ba Jolof. Booba Kajoor amut, Bawal amut, nga xam ne kon laa lu yàgg la. Voilà, bi mu leen ko ñaanee, histoire bi dafay gudd, mais ma dama koy tënk ba am liñ leen doon wut loo lépp, ñu dajale ko indi ko fi buur ba may leen ko. Daf leen a jox coton comme liñ daan taale wëtteen ak ay xeer, mu ne ko taalaluk daay, boo demee lu mu tàkk yaay borom. Voilà, parce que ñoom ay séeréer la ñoon. Bi ñu ñëwee sax dañ ko ne dañoo bëgg nga may ñu laa fële. Mu ne leen laa fële, yéen ay lan ngeen? Ñu ne ko ay rëbb lañ. Mu di fexe lu mu leen wut loo ñu wut ko ba may leen laa fële. Bi mu ñëwee nag, ñu daal di koy taal daay gi. Daay gi tàkkoon na bay jub Jurbel, séeréer yi mbayaar yi ñoo daw fuuk ko, ndax xam na ne bu duggee ci ñoom ñu ñàkk seenu moomeel. Kon mu nekkoon dëkk boo xam ne nag ñoom bi ñu ñëwee installé fa ak seeni famille, nekk buur Juuf paar seen. Mu dëkk ba nag di naat, suñ borom def fa barke, mu dem ba ñu fay def feet bu mag bu ñuy wax raaguk laa. Yaakaar naa mi ngi ci jasaaw sàkkoor, dañ ko dégg jasaaw sàkkoor jéeri ji, sëriñ bi di ko tudd. Voilà, donc raag googee nag dem ba def ko dëkk bu mag, ba bi tubaab bi ñëwee aussi à l'époque coloniale, mu fekk fa loolu ba dëkk bi màggoon. Moo tax cercle de Diourbel, canton de Kayal ak canton de Laa moo ci nekkoon.
Canton de Laa.
Mu ngoog, boo xoolee am na benn kaseb si Abdoulaat mi ngi ko ciy wax. Donc mu nekk dëkk boobu nag, ginnaaw géej gi, foofu la Cheikh Ahmadou Gueye Laba ñu indi ko fa, Serigne Touba yebal ko fa, ginnaaw boo xamante ni nii sëriñ bi mi ngi installé wu Diourbel. Ndaxte comme ni ko sëñ Xaadim waxe, fu sëñ bi nekkoon nekk na fa, waaye bi mu ñëwee Diourbel nag ba nekk fa, daf ko faa daggaloon àll bu yaatu, mu doonoon këram. Bi mu fay jóge nag, moom ay taalibeem la ko bàyyeeloon. Bokk na ca taalibe ku ñuy wax Baye Ndongo Diouf, moom moo mujj féetewoo kër ga. Cheikh Modou Gueye Laba lam doon jege jege sëriñ bi, privilège bi mu amoon ak lépp, ndigalu sëriñ bi dàqal ko loolu ba tax mu ba fa kër ga, bàyyi kook ay taalibe, may leen ko. Ba fi mu toll nii kër googu nekkul, fi mu toll nii ñii ñoo ko waroon a moom, waaye moomuñu ko. Daal di ñëw sanc laa, sëriñ bi dëral ko fi, mu nekk nag ci contexte historique boo xam ne ni ñetti pouvoir ñoo amoon à l'époque: le pouvoir ceddo, le pouvoir colonial ak l'islam qui venait de naître. Waaw, le pouvoir religieux. Te l'islam booba amagul doole. Mu ñëw fekk ci ceddo gi jaxasoog tubaab yi. Ndax sëriñ bi jiitu sax mu fa yebal Cheikh Amadou Gueye Laba, ba mu fa jaaree doon leen woo ci diine, dañ koo gàntaloon. Kon foofu day wane méritu Cheikh Amadou Gueye Laba ci liggéey bi nga xamante ne liggéeyal na ko Yàlla ci suuf soosu. Ndax fekk ñoo xamante ne nii ca seeni maam ba seeni maamaat xamuñu diine, xërëm lañ xam, raag lañ xam, fecc lañ xam, naan lañ xam, mbumbaay lañ xam, nga ñëw indi woo fetal, indi woo jaasi, indi woo lenn, di fël toog di liggéeyal Yàlla, ñu dem ba bëgg la, ñeme la, di dem ba tey jii dëkk ba boo fa taxawee xam ne dëkku diine dëgg la. Loolu foofu la méritu Cheikh Ahmadou Gueye Laba nekk. Te loolu c'était un travail de dur labeur. Ndaxte ñoo xamante ni tëgg ak fecc rek lañ daan, bu ñu nekkaan ci rek, dégg naa bu leen mësaan a ëyyu, nga xam ne ni Yàlla daf koo mayoon sir boo xam ne bu leen ëyyoo day mel ni dënnu daanu seen kaw, dañuy daw. Foofu la nekkoon di fëgg ci sàkket yi: laa tuub leen, ay laa tuub leen, laa tuub leen. Kàddoom googu nag barkeel.
Laa tuub leen.
Waaw, Ñuy tuub, nit ñi di ko topp.
Par benn benn.
Waaw, di ko topp. Mujj gi mbooloo mi bari, foo ko natt mu romb ko. Ba am na ci ñoo xamante ni sax ginnaaw sëriñ bi seen at yañ ko doon indi, c'était des richesses extravagantes. Ba te boobu Cheikh Moustapha ngi soog a door. Yoon wi soxla ay moyens, daf leen a yóbbu directement Cheikh Moustapha ne leen yéen li ngeen di joxe ëpp na ci jaar ci man, dee leen koy yebal directement Cheikh Moustapha. Nga xam ne mu ànd nag ginnaaw sëriñ bi, liggéey bi topp ci ginnaaw Cheikh Moustapha, bokk ci ñi nga xamante ni daanan gas ak i taalibeem di bay tooli àllarba yi, di gas carrière bi, di ko yenoo ngaabu googu jëm si Touba. Man mii sama baay bokkoon na ci ñi ko daan def. Ba seen bopp yi sax da nga ciy gis ay xàng yoo xamante ne nii dalay wax bu ñu masaana egsi fii ñu def jumaa ji, dañ lay bëmax ne nga daanu ne xeer wi nga yenu daanu ne, ndax daawu am kàttanal yenneeku ko. Kon moom ci contexte historique bu difficile la Cheikh Amadou Gueye Laba la ko sëriñ bi installé la. Voilà, kon foofu la méritam ne. Ndax ña nga xamante ni raaga nekkoon seen métier, fecca nekkoon seen métier, rey nit nangu lam yor moo nekkoon seen métier. Dem ba seen jaas yeen daan reyante, sàngara san daan naan, ñu mujj def ko ay illeer di ko baye tooli àllarba, aka dem di wuti leneen feneen. Parce que ñun suñu baay yi ginnaaw sax biñ demee ba xeeb mbay mi, dañoo dem ñu ngi à la diaspora, dem ci taax yi. Waaw, boobu fekk aussi Dakar nekk dëkk boo xam ne soxla na kii ay nit ñu di fa ñëw di liggéey. Tooli àllarba yooyee nag ay taalib ay addiya remplacé ko. Ba ñun ñi ñu juddu ca, ba loolee suñu waajur yi bàyyee ñu ko fa ba tey jii ñu di ko doxal. Tey Serigne Cheikh mi nga xamante ne nii moom moo fi nekk ne ci suñ kanam, topp ci ginnaaw baayam bi sëñ Omar, di benn doom rek bi fi Cheikh Ahmadou Gueye Laba dese, mu jël lépp teg ko ci loxol sëñ Cheikh mi nga xam ne moom mooy sunu sëriñ, ñu koy wax sëñ Cheikh Gueye Laba, di mag ci ñii. Moom tey jii moom moo yor liggéey bi, te ba bu set lu ñuy wax naan man de lii di xëy di sukk fi sama kanam daawul xëy di sukk fi sama kanam maam. Kon loolu mooy wane barkeelu barkeelu liggéeyu Cheikh Ahmadou Gueye Laba. Te moom moomee ñay sukk ca kanamam, ñeneen a ngi sukk ci kanam yi yeneen i sëtam. Kon loolu day wane ne Cheikh Ahmadou Gueye Laba mission la woon dox si, ànd kook Seexul Xaddim mi nga xamante ni moo nekkoon xob jamono di sax lu kenn xam Serigne Touba, ñoom ñu nekkoon ànd ak moom di liggéey ba tey ji bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo construire la voie de la Mouridiya. Donc ci contexte historique boobu, ci liñ mën a tënk, ci la Cheikh Ahmadou Gueye Laba nekkoon ba Yàlla dogal tey ji yëf yi di law di law di law ba yegsi fii. Voilà, kon ci tënk lool rek laa ci mënagum wax en attendant ñu xaar ngeen ubbi yeneen perspective.
Wallaay gore, waaw, danañ ci sawar lool. Jërëjëf Serigne Moustapha Sène. Macha Allah, gis nga la wax seen émission Fàttaliku Histoire. Mbokk yi, seen émission Fàttaliku Histoire moom mi ngi noonu, moom day daal di leeral li nga xam ne moom mooy li nekk ci histoire. Dafa am solo ndax nit ki bu xamul boppam doo xam fu mu jëm ëllëg. Waaw, te kon xam suñu bopp moo tax tey jii ni nga xam ne noonu la ko sëñ Moustapha Sène andile contexte boobu nga xam ne ci la mag ñi liggéeyoon, ni sëriñ bi bëggoon ñun ñu mel ko, da ko bàyyoon mag ñi ñu pratiquer ko. Ndax gis nga tasaare boobu ak seen fit ba, te bañ leen di wooyee mag, sëñ yaakaar naa sëñ Moustapha, sëñ Modou Gueye Laba ba muy ñëw fa fecca laa di affronter, di jëngu loolu xale yi daan jëngu. Loolee boo demee ñun ñoo leen tudde mag, waaye boo demee boobu am at ya Waaw, waaye mu yaatal tasaare njàngaleem sëriñ bi.
Boobu ay ndaw la.
Foofu nag fa lañ waroon a fekk mbir mi. Ñun nag suñu borom dañoo nattu ba ñu booleeg téléphone yi, suñu dañ ci nekk di xuloo ne sëñ bi lii ku nekk nga wutal loo ko duufale, waaye ku duggoon ci gott bi bari na fi ñoo xam ne ñu waroon ko demoon ci ñoom ñu ñëw ci sëriñ bi yokk limu murid yi, loolu moo ci ëpp solo. Kon loolu ñoo wan nañu yoon wi pare. Sëñ Modou Gueye Laba jàmbaar la, jàmbaar la, borom fit la, borom ngor la. Waaye nag loolu yëpp nag li koy wone mooy deret ji ceddo ji nga xam ne moo nekk ci moom, moom da ciy feeñ. Loolu yëpp nag loolu tax ñuy tànn ay waajur yu baax. Looloo waral mu man loolu ne ko sëñ bi féetale ci fànn googu, xam na ne boobu dana ko man. Kon tubaarkàlla, su ko defee kon sëñ Xadim, sëñ Cheikh, dañuy ñëwaat rek ci ba tey diggante liggéey bi sëñ Modou Gueye boobu Laba ci diggam ak sëriñ bi ba tey, ndax xam nga foofu dafa am solo, ndax dañuy won auditeurs yi ak ndaw ñi nga xam ne ñoo bëgg a teg seen tànk fenn, ñu wan leen sëriñ bi moom li mu yore day jaay, te mag ñi dañoo jëndoon. Su ko defee bu ñu wanee seen diggante lañ ca daj, ñoo xam ne lii mu am da koo ñàkk, da koo mérito.
Waaw, sëriñ bi lim yor day jaay te mag ñi dañ doon jënd, waaye daf leen a jaraloon. Ndax dañuy wax sax ne moom mbokk yi jël si nañ ko ci sëriñ bi ba tàyyi, waaye dafa bañ.
Àgg nañ ci di takk fas, maanaam war fas, jël ay buum takk ko ci tànk yi di daw ak moom ba Kajoor, jógee ko Bawol ba Kajoor, nga xam ne dañ koy diri ci ay daay, xam nga daay ak daay yeeg na moom mel. Waaw, nga xam ne buñ àggee ci moom da ngay fekk yaram yi day nàcc daggatoo lu ne mu def ko, dañ koy dóor, maa ngi jégalu ci kàddu gi, dóor dóor ba mu sonn, waaye buñ ko bàyyee day dellu si waat. Dañoo dem ba xam ne kon kii lii mu dëgmal am na fu lu tax mu dëgmal ko te jaral na ko ko, kon nañ ko bàyyee mu nekk fa. Ndax bi sëriñ bi sanc 1880, 81, 82 ci yoonu murid ci diggante boobu la moom sëriñ bi dafa woote rek mu bokk ci ñi njëkk ñëw. Ndax ab taawam bi mu koy am, soxna Faati Gueye Ndaak, 1883 la gane àdduna ab taawam. Te booba bi muy gane àdduna booba fekk na sëriñ Modou Gueye Labba mi ngi ci daara ji Mbàkke Kajoor, ci mag ñooñu la jébbaloo. Kon daf ko jaraloon, parce que métit yooyu kuñ ko teg ne la da ngay bàyyi diw dem ba attan laa jox tam pouvoir bañ la doon xañ ngir bëgg nga bàyyi jëmm jee, te jëmm jee mën naa am gisoo ci ñoom moom koom-koomu àdduna mu tax nga war a mën a bàyyi ñee jàpp ko. Loolu kon daf li nga
Te fekk booba yow am nga lu ne, teraanga bu nekk.
Teraanga bu nekk traversé na la. Waaw, teraanga bu nekk traversé na, mais da nga koo jéggi jàll, fekk nga dëgmal sëriñ bi. Booba nag Yàlla ngi leen di wan loo xam ne ñoom seenu basira lañ koy gisee, bëti xol moo koy gis wala yëg-yëg yaa ak ndimbalul suñu borom tamit loo xam ne amoon na ko. Ndax Sëñ Xaadim wax na ko, comme ci Seex Sidiya Baaba la njëkkoon a nekk tarbiya bu Sëñ Seex Sidiya Baaba gërëm ko, mu ñëw ci sëriñ bi, kon am na lu ko doon xeeñ. Loolu nag bi mu ci egsee it dafa fekk ay soldaar yoo xam ne ñoom itam dañoo daj lu nekk ngir ànd ak sëriñ bi liggéey. Ñi ci mën a tudd ñëpp ñu siiw lañ, ku ci mel ne sëñ Daaru Asan Njaay kenn du ko présenté, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ kenn du ko présenté, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñooñu la seqaloon taalu jàng yooyu di ànd ak sëriñ bi, di xëy ci tool yi di wàcc. Sëriñ bi boole kook ay nit, ay nit la ko boole loon yoo xam ne xam nga sëriñ bi daf daan def su Ahmadou Dieng ñëwee nekk ci daara ji mu ne ko jëlal Cheikh Gueye mu nekk sab xarit, bul tàqali ko ak moom.
Boole.
Waaw, ñoom moom mu ànd ak ñooñu taqaloo ak ñoom. Am ñoo xam ne nag dañ koo jël bëggal ko seen bopp, ku ci mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo, xëy na sëñ Xaadim dana ci ñëw, am na leetar yu bare bare yu ko sëñ Daam bind, am na yuñ bindante. Ku ci mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, am nañ ab jaxasoo bu met. Ndax li mu fàtte woon wax foofu sax mooy Cheikh Ibrahima ak sëñ Modou Gueye Labbe yi dañoo bokk maam, ñoo bokk Faal gi. Waaw, ñoo bokk Faal gi, ndax ñaari magi Lat Sukaabe yooyu nga xam ne ñoo dénkoon nguur gi Lat Sukaabe Fall ba demoon doon faju ji ngir amoon ci moom confiance, muy Lat Kodd ak Biram Kodd Fall, ñooñu ñooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañoo dellu siwaat nag bi ñëwee fekk Lat Sukaabe jël nguur gi, ñu xeex ak moom, Lat Sukaabe rey leen, jël nguur gi téye ko. Nga xam ne kon am mbokk la ci mbokkum deretam. Waaye biñ ñëwaatee ci daara ji it suñ sëriñ bi da leen a boole ñu nekkaan mbokk ak pas-pas. Cheikh Ibra Fall am fu mu ko teg lool lool lool, moom it mu am teg fu mu teg Cheikh Ibra Fall lool. Wax naa la itam ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo fi mu ko teg, ba ci sëñ Mandumbe Xabaan, dem na ba sax ñu jox ko doomam. Waaw, sëñ Mandumbe Xabaan ñu fi koy wax soxna Penn Mbàkke, doomi sëñ Omar Gueye, sëñ Modou Gueye Labbe ji fi nekk tey, soxna Penn Mbàkke moom sëñ Mandumbe Xabaan moom moo ko jur. Soxna Penn Mbàkke moo ko jur. Mu yoroon ay soxna it. Sëriñ Basiiru mii mu nga xam ne moo jur wajuru, moo jur sëñ Xaadim mii, sëñ Basiiru Gueye rakk la ci sama wajur. Moom itam mu dugg Bawal itam doon fa am ay soxna. Waaye soxna yi tamit boo xoolee ñi mu doon jël boroomi ndombay tànk, waaw, boroomi ndombay tànk la ñu woon. Ndax soxna Ndaak Touré ak soxna Aminata Touré mi jur sëñ Moussa Saliou ambassadeur moom sëñ Moon Moussa ñoo bokk benn baay. Kon moom itam foofu da doon xam ne rek lu baax fu ne lees ko mën a jëlee ci, te fu mu nekk it jaral na ma sama bakkan dinaa ko jël ndax ëllëgay tax. Sëñ Modou Gueye Labbe bu jaarutoon ci yoon woowu, tegu woon ci yoon woowu, tey ñun ñii duñu amee nii. Mën naa am bu boobaa xëy na ci ceddo yi la ñuy nekk di naan sàngara, di tox, di def neneen. Waaye sëriñ bi nag lu mu jubloo defar yàqu moom da cay wees. Ndax danay wax ne Sëriñ Tuubaa buy defar du defar karaw, du defar yàq, du defar der, deret lay defar. Nga xam ne deret ji moom day xel di continuer rek, lu mu gën a xel meew mi di gën a saf, suukar si di gën a neex. Ndax boo dee xool fi ne gone yi mujj judd ci njaboot gi day mel ne ñoo ëpp pas-pas mag ñi. Maanaam ci gis-gis rek mag ñi nag kenn du ñoom, wax dëgg Yàlla ñoom baay booy kenn du ñoom, waaye gone yi farlu gi ñu am ak ni jamono mel, nga xam ne xat-xat yi ak ni leen saytaane jekkoo, réseaux sociaux bi ak ni mu mel, xaalis ak ni ñu leen koy xooyee ak li ci am lépp, ñu fas yéene wan loolu ginnaaw ngir jublu suñu seen borom. Kon ñooñu ay jàmbaar lañ sëñ Axma. Loolu nag sëñ Tuubaa ko liggéey. Sëñ Tuubaa nag Ka jënd si woon mu jaral ko, Sëñ Tuubaa da koo jaay, mu jënd lam jënd nag lay jëndaat te lam jëndoon di ko neexale xale yooyu ngir ñoom itam ñu mën a tegu ci yoon. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom dimbale ñu rek ñu bañ a teg yoon di kon.
Wallaay ko ndeysaan si Cheikh Gueye, macha Allah, am na solo sëriñ Cheikh, tubarkàlla. Kon mbokk yi, dégg ngeen sëriñ Modou Gueye Laba, dafa mel ne pas-pas lu am solo la. Kon mag ñooñu dégg nga ni ñu laxasaa ak li leen sëñ bi jaraloon. Xam nga ne moos kay ki nga xam ne dañ la métital yooyu ñu ko métital, walaay mbokki loolu daw na yaram. Waaye rëccu ko de, rëccu ko de, rëccu ko de. Kon ab murit day am fulla, ab murit day am pas-pas, day du yox yoxi. Waaye lu ñu la xoy met rek ci beneen, xam nga man li may kon ñooñu duñ murit dara. Léegi-léegi nga gis gone goo xam ne léegi ma nga ci béréb sàngam, ma ngay topp gaay ñay def nii, ñay def naa. Ñooñu nañ xool ci mag ñi. Lii moo gën a metti. Te mag ñi ma gis nga wax leen ñoom sëñ Modou Gueye Laba ñii, buñ jamono bu fekkoon dañoo ñëw ci jamono ji, lii am ñi naan ñu koy naqaru naan dañuy wax sëriñ bi lu dul noonu, duñ ko ñeme mukk. Maa la ko wax sëñ Xadim. Kon bisimilah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh wax na ko sànq, jamono yooyu nga xam ni sëñ bi demoon na gànnaar, demoon na ba ay mbokkam xamatuñu woon ci moom dara. Mu mel ni bi mu ñëwaatee ci sëñ bi, mel ni ay mbokkam gis nañ ko nduroog moom ci ki ñuy sëñ boobu ñuy wax ci Bawol. Moom nag jëmmam dafa doonoon koo xam ne nii ku jëmm ji ne ko Yàlla binde woon rek, ci dafa kiimaane woon. Ndax ku ñu wax ni gàttoon na gàttaay boo xam ni daana jaar ci fas, daana taxaw mu ronu ko di waaxu di dem. Kooku jëmm ji yéeme la woon. Sikkim moom it dafa yaatu woon, weex, gudd. Ah, sëñ Fàllu, sëriñ Fàllu daana ko wooye Bay Sikkim. Moom loolu rek la ko daan wooye Bay Sikkim, ne jamono yi ñuy liggéey jumaa ji, Bay Sikkim la ko doon wax. Mu mel ni ay mbokkam dégg nañ ko mel noonu ci sëriñ bi ñuy wax ci Bawol, ñu xenc ko ñëw ba fekk ko fa. Biñ ko njëkkee jël yóbbu ko ci anam woowu lañ ko doon yóbboo, mu dellu si ñaareel yoon bi sëñ bi moo ko jox ndigal ni ko demal. Wax nañu yoon woowu ba mu delloo, mboolem koo xam ni daana ko gàllankoor ngir mu ñëw ci sëñ bi wàcc na liggéey, ba bu jógatee di dem amul kenn ku koy téye. Ca la ñëw nag toog. Ba mu gàddee ñëw, am na ci ñoo xam ni bu ñu mësaa jaar ci sëñ bi, bu sëñ bi noppiwaa ci ñoom, da leen di jox ndigal ñu dellu seeni mbokk. Ñenn ñi sëñ bi da leen di sancal ay dëkk ñu ne fa, wala mu sancloo leen ay dëkk. Moom nag sëñ bi moo ko waxaloon ne ko Ahmadu gàddaay bokku ci. Boo gisee sax bokk na ci li gën a réeral aw askanam ci ñi ñu xam, mooy moom ba bi mu jógee ci sëñ bi, yoon woowu bi mu ñëwee nekk ci sëñ bi delluwaatut, moom sëñ bi la dëkkaloon. Moo tax mën naa la fépp sëñ bi mës a nekk fii ci réew mi, lu dul biir géej gi, moom nekk na fa ak moom. Sëñ bi daa nekkoon ak moom, ndax moom bi mu ñëwee sëñ bi dong la amoon, wàcc na mbokkam, wàcc na askanam yépp, sëñ bi rek la jaayanteeloon, nekk fa, sëñ bi boole ko ci léppam. Looloo tax sax jamono yi nga xam ni sëñ baa ngi ci gànnaar, bi ñu ñëwee Dagana, sëñ bi da xam nga dafa joxoon ndigal Cheikh Mouhamad Lamine ni ku agsi ci moom rek mel neen agsi nga, nga xam ne moom mooy sañ a xool ñan ñooy jàll ci sëñ bi wala ñuy duñ jàll si. Bu doo ku warta jàll si la mu jëflanteeg yow, yeewi la nga dem. Su dee ko war a jàll si la mu jox la ndigal nga dem. Booba moom bokkoon na ci convoyeur yi nga xam ne ñoo daan indi, ndax xam ku ne xam ne ni agresseur ni mu xewee ci jamono bi booba la gënoon xew.
dafa yàgg
Bu njëkk kenn daawul jóg di dem ci barab te yor ay dara lu ñu mën a jariñoo te doo ànd ak ñu la wattu, wala nga dem ba ñëw te kenn dogalewu la. Booba loolu dafa xewoon. Moom daana bokkoon na, miinoon na yoon wi, te sunu borom may na ko kàttan goo xam ni daana bokk ci ñi sécurité, ñu ànd dem ci sëñ bi ba waree wàññiku mu àndaat ak ñoom wàññiku. Loolu Yàlla defaloon na ko ci tawfeex, sëñ bi boole woon ko ci ñooñu. Waaw, ci bi mu nekkee ci biir njaareem it, sëñ bi ci biir kër ga la nekkoon moom ci, ndax tamit suñu borom da ko boole woon ci amin sirri yi nga xam ni daana féete sëñ bi ci wet yooyu. Xëy na bu ñu demee ci wàllu social ak xëy du demee noonu, da nga gën a gis loolu ci biir. Waaw, dana gis loolu ci biir, ndax moom dafa yaatu woon. Sëñ mag bi moom mboolem ñi mu yaroon ñëpp dañoo yaatu woon ci wet googu. Daanaka day mel ni koo ci teg di ko waxtaane rek, day mel ni waxtaane nga ñëpp. Waaw, koo ci indi rek, ndax sëñ bi moo mel noonu, dafa universel ci wet yëpp. Da leen ni mu leen tàggate woon benn la, ni mu leen yaay woon benn la. Xëy na nag taal yi kenn ku ci nekk ak nam la waajale. Waaw, ñii da leen a waajal ca fa tax mu waajal leen, foofu rek la wuute yi nekke. Waaye sëñ bi moom koo gis ci mag ñi rek gis nga ñëpp, te koo gis ci mag ñi mel nga ni gis nga sëñ bi. Waaw, ndax Ak leeram mooy jolli ci ñoom. Ba tax na ni ma koy waxoon bu njëkk, Cheikh Serigne Ibrahima Sarr la ko booleeloon, waaye ci mujjam Cheikh Mouhamed sëñ Mandumbe la nekkaloon. Sëñ Mandumbe la nekkal fépp. Sëñ Mandumbe nekk am na néegam ca biir, ba ci kër bii ci Daaru Xuddoos sax soo ñëwee dañ naan la fii moo doon nekk soxna Isa Kan mi nga xam ni fa la moo doon waajuru Serigne Baara Gueye ak soxna Fatimatu Bintu. Ndax moom Yàlla dafa defoon ay leeram juróom benn yu góor la amoon ak juróom benn yu jigéen. Daanaka ñoom ñëpp it génn ñu yonent bi, génn ñu sëñ bi. Waaw, génn ñu sëñ bi, ndax taawam Cheikh Mouhamadou Kubra la tuddee muy bàyyi sëriñ, moom moo doon sëñ bu mag bi. Ki ci topp Cheikh Moustapha, ki ci topp Cheikh Mouhamadou Fadil, ki ci topp tam di Cheikh Mouhamadou Bachir, ba ci Serigne Omar. Sëñ Omar itam ci Alaaji Baara, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Serigne Omar ci wàllu mbokk tam ak kii moom mi nga tuddee Serigne Omar, soxna sëñ Omar mu soxna Anta Nguna Gueye. Sëñ Omar mu soxna Anta Nguna Gueye.
Sëñ Omar Gueye Anta Nguna.
Anta Nguna.
Ci wetu pharmacie Baylaat.
waaw, Pharmacie Baylaat bi. Kii fi nekkal tey waajur ñoom Serigne Koso, ñu leen di ziar bu baax, sama baay Xaadim Gueye, sama baay Axma, ñu leen di ziar bu baax a baax. Kii fi nekkal tey toogal ko fi, moom la ko tuddee. Jigéen ñi tamit soxna Faadumatu maam sëñ Bachiru, li ñuy wax ci wetu ndeyam, wetu bokk gi mu bokkoon ak ñoom, moom tuddee na soxna Faatumatu maam ñetti doom yu jigéen. Ñetti doom yoo xam ne ni soxna Faatumatu maam la leen tudde, ak benn bu jigéen, benn bu góor mu tudde ko sëñ Bachiru mi nga xam ne mooy sama waajur. Sëñ Bachiru moomu sax xam naa bu ñëwee ci wàllu taalibe yi am na ci lu jaar foofu loo xam te ne bii tam ci sëñ Bachiru moomu la ñëw. Nga xam ni.
Xam ne diggante sëñ Bachiru ak sëñ.
Waaw, ak sëñ Modou Gueye Laba moom tam noonu la yaatoo woon ci wàllu mbokk. Ndax li lay xamal mbokk gi ci wetu sëñ Bachiru may nettali, am na kii ñuy wax sunu benn mbokk boo xam ne sama bàjjen Bintu Gueye moo ko juróon. Juróon fa Adi Fall, moom professeur la woon ca Ndakaaru. Nee na dafa am bis mu toog ak ay mbokki jàngalekatam seen école ba, professeur yi am daayira boo xam dañ koy jébbale si Daaru Minam. Comme moom Daaru Xudóos la dëkk nag, mu mel ni daal sawarul woon lool ci yoon wi, ndax daal di dem ci koo xam ne daal miinu la, xamu la, na leen bàyyi daal ñu dem te ñëw. Ñoom nag soññ ko ne ko daal ah nañ dem rek, ndax lu baax moom lu baax la, te gannaaw mën ngaa dem, nañ ànd dem. Nee na ñu ànd ak ñoom ñëw. Biñ ñëwee toog ci kanamu Sëriñ Moustapha Bassirou, yal na ko Yàlla dolli yërmande nekk leer. Nee na ñu présenté ba àggal, ñooñu ne nga xam ne kii sax de sunu mbokkum kii la, collègue la, waaye Daaru Xuddoos gi la dëkk. Mu ne ko Daaru Xuddoos nga dëkk, bul fàtte ni Cheikh Moustapha Bachir, Cheikh Modou Moustapha mu mag moo ko yar. Kon bu ko nee Daaru Xuddoos laa dëkk rek, bu dee ku ñu war a xam moom dana ko mën a xam. Mu ne ko kuy sa waajur, mu xam ne ko Cheikh Moustapha Fall. Cheikh Moustapha Fall moom moo doon dawalal sëñ Modou Moustapha, moo yoroon oto bi. Mu ne ko kuy sa yaay, mu ne ko Aji Bintu Guèye. Sëñ Cheikh Moustapha Bachir ni ko yow de sa baay sama xarit la lool, waaye sa yaay de sama xeet la. Nee na loolu, nee na man boo gisee ma bëgg Cheikh Moustapha Bachirou, nee na looloo ko waral. Nee na moom dafa bëgg sëñ Moustapha bu fu ñu tuddee Daaru Minam rek, ba ni mu fi jógee daawul jóg Daaru Minam, ndax loolu yëkkati googu ko sëñ bi yëkkati, ko xam sëñ Moustapha ca dayo ba, ca jëmm ji, ca daraja ja, wax dëgg Yàlla ñu ñëw mu joxe ko noonu cër, xam nga ko sa yaay sama xeet la, waaye sa baay sama mbokk, sama xarit la. Dafa yëkkati ku ci moom lool, ba tax nag loolu mu jàpp ko, nga xam ni kon moom ñooñu ñooy néeg ndeyam. Ndax mas nañoo ñëw doon ziar ci sëñ Muntaxa, yàggul lool, ñun mbokk yi dajaloo ba ñuy ñëw di ziar ci sëñ Muntaxa. Keroog dañoo dugg fekk Serigne Cheikh mu sëñ Abdou Latif, ñu xamoon ne dañoo ñëwoon ziar sëñ bi, joxoon ñu rendez-vous. Fekk bis boobu sax mooy bis bi ñu doon dalal borom xam-xam yi. Mu ni sëñ bi de joxoon na ndigal ni tey borom xam-xam yi rek lay dalal, waane ñu laaj ñu ni waaw, moo leen woo ni nañ ñëw, mu am saal bu ñu dugal, daal ne ah yéen de njaboot sëñ Modou Gueye de, yéen yéenay di ay doomam ak i taalibeem, waaye maa leen gën a bokk sëñ Modou Gueye, ndax man sëñ Modou Gueye bu naawee ma naaw. Kon loolu sa leeral na ak mbokkam ak ñoom. Ni ma ko waxee nag, dafa gàddaayoon mbokkam ñëw ci sëñ bi, amaatul lu dul sëñ bi, maanaam li tàmbalee ci moom jëm ca kaw, maanaam jafe na sax nga bindee ni nii la demee. Li ñu gën a xam mu gën a leer mooy diggante ak sëñ bi ket jëm suuf, te loolu mooy li ñu gën a yitteel, mooy li ñu gën a ñor, ndax jaxasoo woon na lool ak njabootu sëñ bi, jaxasoo woon na ak ñoom lool. Sëñ bi daana ci nett lu bari, ba ci Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu ko nettali, ndax boo gisee foofu mu féete woon ci wàllu taset.
Xam nga sëñ Isma Diouf moomu ñu lay wax ni la bu sëñ Saaliw daan dem daan ko gane ji, xam nga sëñ Isma, sëñ Mour Moustapha moo bindaloon leetar sëñ Saaliw ne ko na fa dem, su tournée bu tournée ci na fay jaar. Sëñ Isma moomu ci waa këram la bokkoon. Waaw, ci waa këram la bokkoon. Yàlla dogalee mu fa daan dem nag, wax nañ ni ci yoon yooyu ca la daje woon, ca la ko sëriñ Béthio, na ko Yàlla dolli yërmande ak leer, gisee woon, topp ko ba dem foofa. Foofee ñooñu ci ak njabootam la woon, te it yaatal gu mu daan yaatal moo taxoon mu leer gi jollee fii ba foofa. Waaye sëñ Saaliw joxoon na njaboot gi wàccuwaay boo xam ne tam wane woon ne ni moom amoon na nu mu demee woon ak ñoom, amoon na nu mu demee woon ak ñoom. Waaw, moom ne wax na lu bari. Boo gisee sëriñ Omar Diouf mi nga xam ni sëriñ Saaliw moo ko tuxalee Thiès indi ko Touba, da bu ñu demee ba agsi ci ak wàccam, danañ dugg ci wet googu, wàccu liggéeyu sëñ Modou, danañ dugg ci li sabab loolu ak lan moo ko indi ba foofu. Waane sëñ Modou daal mbokkum Sénégal gépp la, mbokkum Sénégal gépp. Waaye nag Yàlla defal na ko tawfeexi ci nekkuk sëñ bi mu dégg almuridu saadix. Loolu tam suñ demee ba ci wàccuk liggéeyam danaa indi firnde yi. Waaw, bu ñu duggee ci poñ wàccuk liggéeyam naa indi firnde yi. Ndax ci nekkuk sëñ bi boo gisee sax sëñ Cheikh wax na ko sànq ne ku xaritoo woon la ak maam Cheikh, ku xaritoo woon la ak sëñ Daam Abdourahmane. Am na ay kii yoo xam ne bu ma kii yoon mën naa koo indi ci dayo bi ko sëñ Abdourahmane jox, dayo bi ko sëriñ Moussa Ka jox, dayo bi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop jox. Ñett ñooñu bu ñu leen tuddee ci yoonu murit day am dañuy mën a représenter lu bari. Ndax Cheikh Mouhamadou Amine Diop ku ne xam ne mooy aminu sirru sëñ bi, moom moo doon aminu sir yi, moo daan bind ay leetar yëpp. Maa ngi ak leetar boo xam ni sëñ bi, sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo ko bind di ko wax ni ko sëñ bi de joxe na ndigal ci na kenn ku nekk fàggu 28. Su kii yoon dana la envoyé leetar yëpp. Dana la ko envoyé. Boo yoree WhatsApp am dana la ko envoyé ni ko sëñ bi de joxe na ndigal ci ñu waajal, xam naa mooy bi ñu leen joxee ndigalul jumaa ji, kenn ku nekk na dajale 20 dërëm ak 8. Su ko amul it na ko sàkku ji ci leb ko te fas ci. Waaye day am ak tabjil goo xam ne nii suñuy tàmbali ñoom noonu lañ daan tàmbalee. Te it Cheikh Mouhamadou Lamine lay xamal ni moom booba sëñ Modou féete na ko mag, baatu waajur la jëfandikoo ci moom, maanaam baatu baay la jëfandikoo ci moom, noonu la wooyi sëñ bi. Sëriñ Moussa Kat bi muy bind leetar Cheikh Ahmadou Guèye baatu baay la jëfandikoo. Waaye la ma gën a marqué ci leetar bi mooy li lay xamal ni sëñ bi caaxaanut, caaxaanuwut, fowut, foluwut. Jamono yi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Amine Diop mi ngi bind Cheikh Modou Guèye Laba leetar bi di ko xamal ne sëñ bi de joxe na ndigal nañ dajale kenn ku nekk 28, ñu yóbbu ko njaareem jox ko ku ñuy wax sëñ Abdou Fall te diglu ndigal, waaye nañ ci fas ak njott ci sawara. Cheikh Mouhamadou Amine Diop foofu la toll. Te ñoom ñoo doon, moo doon léppi sëñ Touba, léppi sëñ Touba. Waaye taxut woon mu naagu ci dafa war a sàkku ak njottu ci sawara. Leetar bu mi ngi ci bu la ko envoyé danga ko gis. Mu ne ko nañ ci fas lool, nañ ko def ndigal la, nañ ko jëfe te fas ci ak jotu ci sawara. Xoolal loolu ni mu wutee ak sunu jamonoy tey jii.
Ni ñu yombale yëf yi.
Li ñu wutee ak sunu jamonoy tey. Waaw, nga xam ne ku sëñ bi woolu ni la tegal na fee satala gi sax, boo génnee seexal sa bopp, wane ni man léegi ku jaar ci man raw ndax maa tegal fee sëñ bi satala gi. Mag ñi foofu lañ nekkoon. Liggéey bii muy wax ci jumaa ji, ay waajuram ñii seeni waajur bokkoon na ci ñi nga xam ni sëñ Cheikh Ahmadou Gueye yëkkati woon na leen, jox leen Cheikh Moustapha ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Sëñ Fallou doon seen jëwriñ. Ba am na ci kok ñëwul, sëriñ Baara Seck mi nga xam ne ñi waajuram sama waajur la ko seen baay tudde, moom amoon na ci aw tur ñu ko daan wax Sangaabu. Sangaabu dafa ràññeekoon lool ci liggéey jumaa ji, ci xeetu xeer yam daan yanoog nam ko daan yanoog lem yam ca daan boole di ko xumbal ba ràññeekoon ñu ko daan wax Sangaabu. Waaye lépp terewut ñi nga xam ne jël na leen joxe leen ñu ànd ci liggéey Sëriñ Tuubaa boobu, moom ci boppam mënuñ ko woon ci liggéey bi. Sëñ bi nun bu sëñ bi joxee ndigal, nun la ñuy njëkk a def dañuy soññ njaboot gi, wut lu xayma bu baax, wut ci ay waajkaay yoo xam ne lépp cekkee ne njawe ni dañ koy soxla, wut tengaade bu rëy, wut dalli bot yu rëy, boot ay loxo naan waa leen góor. Ñoom koo ci gisaan nee naa leen ñoom ñooñu di sunu waajur yooyu di Cheikh Ahmadou Guèye, Di sunu waajur yi fi bàyyi woon, kenn ku ci nekk néeg ba mu bàyyi gan ga nga gën a fonk boo ñëwoon doo ko ca dal.
Doo ko ci dugg.
Mbub mam daan waaje kenn ci ñun ku ko mën a waaje amut. Te ñun moo ne ñoom la ñuy tiitaroo. Ku ca day yëkkati ay mbaggam ne naan diwee sama maam.
Naa ko ci waxul loolu doo siiw.
Diwee sama maam. Te ñooñu ñuy tuddoo.
Dàkkentale maam yi.
Ñooñu ñuy tuddoo amu ci kenn koo xam ne taloon naa lekk wala mu taloon na nelaw wala mu taloon na seexu. Loolu léegi la xew. Dégg na ko foofu ko sëñ Abdoulaye doon waxe ma naan xanaa nelaw guddi léegi la xew. Waaye foo toll da nga daan dégg nit day dukk dukk di woote naan ñëwul wuy, ñëw leen wuy, nañ nee nañu jëlee néeg bi fii, nañ yóbbu ko fii. Waaye nelaw guddi moom léegi la xew, waaye boobu xew.
Dëgg la de, wax nga dëgg de.
Sëñ Cheikh Moustapha.
Barkala sëriñ Xaadim, sa soññe bi am na solo lool, jërëjëfati. Kon mbokk yi, mu ngoog seen émission Fàttaliku Histoire, sëriñ Modou Gueye Laba la ñuy waxtaanee. Dégg ngeen ànd ak jotaay bi sëriñ Cheikh Gueye, sëriñ Xaadim, sëriñ Moustapha Sène. Ñu andil ñu ci lu am solo, muy koo xam ne ku mat a roy la, ndax dund gu am njariñ la, koo xam ne dafa leer, am njàngale mu am solo. Nga dégg sëriñ Xaadim foofu nga xam ne fi la mujjee ci soññe yooyu te taxawaayu mag ñi rek moo tax. Kon tubaarkàlla, ñuy ziare bu baax sëriñ Balla Dieng, sëriñ Souley Lo, sëñ Mourtada Guèye, sëñ Mourtada Diop, sëñ Ibrahima Lo ca Jëleerlu, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Oumy Dia ma nga ca kër Ale, sëriñ Ndiaga Lo moom it ma nga ca kër Ale, sëriñ Khalifa Lo ci Sura, sëriñ Modou Matar Lo moom it ma nga Sura, soxna Ndaak Sow, soxna Mbengue Sow ñi ngi ci Daarul Xuddos, sëriñ Talla Ndiaye moom it ma nga ca Daarul Xuddos, sëriñ Matar Fall Baye Fall, sëriñ Moustapha Sey ma nga ca Ndakaaru, soxna Khady Wade, sëriñ Talla Jaxate, Baye Daouda Mbengue ca Dalal Jàmm, sëriñ Abdou Karim Sylla maa ngi koy ziare bu baax moom it, soxna Daba Ndiaye ma nga ca Daaru Ndiaye Njàmbur, ñu koy ziare bu baax a baax. Kon mbokk yi, mu ngoog, su ko defee dañuy wax si Ibrahima Samb rek mu ubbil ñu téléphone bi, ñu jël mbokk yi daal di wéyal, mën nañu ko boole di wéyal waxtaan wi. Ma fàttali mbokk yi rek téléphone bi 88 la 628 13 37, 88 628 13 37. Su ko defee ñu ñëw ci jataay bii nga xam ne ñu ci waxtaanee Serigne Modou Gueye Laba, muy jàmbaar joo xam ne jàmbaar yi fàkk tëdd la, ndax gis nañ liggéey bu rëy bi nga xam ne dafay mel ne mbokk ni ci ligne bi, ñu jël ko te ñëw. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ak ku baax, tur bi ak foo ñuy woowee?
Waaw, sëñ Axma.
Mbàkke, ku wax loolu?
Soxna Bintu Gueye, Touba Lansar.
Ah, soxna Bintu, sama mbokk maa nga ko.
Moo Alaaji Baara Gueye, sëñ Madou Gueye Laba.
Waaw, soxna Bintu kat, yow dama laa gëj a dégg ba ma waxtaanee sa maam nag nga daal di ñëw.
Ngeen de.
Gueye.
Maa ngi ziar plateau bi.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, sëñ Cheikh.
Alhamdulilah.
Sëñ Moustapha Sène. Macha Allah, suñ xol sedd na lool. Wax dëgg Yàlla. Ndax am maam ji métti sëñ Madou Gueye Laba. Jeexoon tàkk ci Sëriñ Touba. Jaar ci yoon woom jaaroon rek, loolu moo nu war. Macha Allah, ñu ngi rafetlu waxtaan wi, suñu xol sedd na lool. Waaw, jërëjëf, sama xol sedd na, sëñ Axma, maa lay nuyu lu bari jeng.
Maa ngi lay ziare bu baax te di la namm soxna Bintu.
Waaw, ndax lii ma sëñ Mbàkke soxna loo boole woon ak sëñ Sang Sarr. Te sëñ Madou Gueye Laba àndoon ak Cheikh Ibra Sarr fekk sëñ Touba. Loolu du hasard.
Maa ngi dégg.
Sama xol sedd na, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Bàyyi fi sëñ waa sëñ Omar Gueye, sëñ Waaju, sëñ Moustapha, maa ngi nuyu njabootu sëñ Ahmad, sëñ Madou Gueye Laba gépp, bàyyuma kenn. Sama xol sedd na, macha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan, soxna Bintu Gueye, waaw.
Soxna Bintu, jërëjëf. Loolu mu wax rek firnde la, ndax soxna Bintu moom soo gisee Yàlla dogal mu dem foofu ci kër googu, Ni mu ko waxee dafa am lu ko waraloon.
Di nga ni ko waxee.
Cheikh Bassirou daana ko wax lu bari, Cheikh Bassirou Sarr, ñu koy ñaanal Yàlla dolli kenn may ko leer, ak Serigne Sang mi nga xam ni mu ngi fi jóge bu yàggul te yoroon ko moom mii di soxna Bintu di sunu mag, ñu koy ziar, di ziar waa Lansar gépp, di ziar waa Dar Rahman. Nekk benn gu njabootu sëñ bi nekkoon benn, nekk benn gu taalibe yi nekkoon benn, moo doon moom moo doon seere si. Ndax maa ngi lay wax sànq ni la moom ni mu jaxasoo woon ak mag ñi, moom mii baayam di Serigne Baara moo toppoon ci sëñ Moustapha. Xamoo ni Baye Moustapha Guèye ak Baye Cheikh Fall Xataaba ak Serigne Ibnu Amar moom mooy ñett ñi nga xam ni ñoo doon ñetti tuut tànk yi sëñ bi njëkk a dalal.
Ok, sëñ Xaadim, baal ma nga jël mbokk mi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Soxna Khady Fall lañ koy wax.
Soxna Khady Fall, fooy wootee?
Maa ngi wootee Dakar, doomu Aji Bintu Gueye.
Ah, soxna Khady Fall.
Sëñ Modou Gueye Làbbo.
Waaw kay, soxna Khady, bisimilah.
Waa, di rafetlu waxtaan wi. Di leen nuyu, di ci kontaan bu baax a baax. Di sant yow la ñuy njëkk a sant sax, wax dëgg Yàlla. Di sant Sëñ Xaadim Cheikh ak sëñ Abdoulaye mi jël initiative bi di wax ni ku am maam ju mel ni sëñ Modou Gueye Laba, liñ naan ku sa maam rafetale rafaatale juma faat waxtu waru la.
Déedéet.
Kon war nañ cee jàng lu bare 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 te xam fu ñu bokk, ndax nitu Yàlla la woon, gëm Seexul Xadim, di ko liggéeyal ba jóge fi bàyyi fa ak njaboot ñu di ko liggéeyal. Kon ñun ñi fi def waruñoo tegg suñu tànk. Di la sant bu baax a baax nag, man sa tànta laa, sa mag laa. Waaw, ndax bàyyi aarif sama bàyyi la.
Waaw, dëgg la, sëñ Arif la.
Waaw, maa ngi doomu sëñ Moustapha Fall Safoor ak Aji Bintu Gueye.
Xam naa la ko baax kay.
Waaw.
Waaw, xam naa la defe ne bu baax la.
Waaw, kon xam nga sa tànta laa.
Waaw, dëgg la, loolu wér na.
Di sa mag ndax Baye Cheikh.
Baye Cheikh na Abibu, waaw, dëgg la.
Sama xarit.
Wallaay gore ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Yaay ñoo la gën a kontaan Fall.
Waaw, ñi waa extérieur aussi ñoom ñëpp woote nañu, mais mënuñu dugg ñoom.
Waa, dëgg la gore.
Waaw, di sëtëm yi nekk extérieur ñoom ñëpp. Boussa Gueye mu Midia Baara oo na ma. Maam Faati Ndiaye bu sëñ Amidou Ndiaye moom itam di sët bi ma yaa Boussa Gueye oo na ma. Abo rakkam. Ak maam ak kii Birahim. Ñi ci extérieur yëpp ñu ngi woote. Ñoom Cheikh Lamba ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi woote. Waaye mënuñoo dugg ñoom ci lien bi. Waaw, parce que defe naa serveur lay nekk foofu.
Serveur lay nekk foofu, waaw.
Kontaan nañ di kontaan ci waxtaan wi. Di nuyu sëñ Moustapha Sène bu baax a baax, moom it di ko gërëm.
Sëñ Moustapha Sène. Soxna Khady Fall ngi lay nuyu.
Ok, jërëjëf jëf, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Kontaan nañ trop.
Jërëjëf soxna Khady.
Waaw, ok.
Kontaan nañ Fall, jërëjëf.
Ok Dieng, jërëjëf.
Macha Allah, tabarkalla.
Waaw.
Walaay ndeysaan, kontaan nañ baax seen émission Fàttali Histoire moom day jokk ak mbokk yi boole ci gis nga ndeysaan leer na tabarkalla, kontaan nañ bu baax a baax moom soxna Bintu Gueye.
Jërëjëf soxna Khady, waaw, ak soxna Bintu mun Lan Sarr. Moom la Serigne Sang Sarr yoroon.
Yoroon, dëgg la.
Mu Serigne Bassirou Sarr. Am na ko ne ci
Am na ku nekk ci ligne bi, mbokk mi salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Sëñ Amadou Dieng.
Mbacke, ku wax loolu?
Waaw, Abdoulaye Gueye.
Ah, sëñ Ablaye Gueye.
Waaw.
Maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Aja Gueye, bisimilah.
Di leen ndokkeel ci lii, macha Allah.
Ndeysaan.
Di jaajëfal bokk yooyu nga xam ne ñoom it. Wax dëgg Yàlla ñoo dagg seen yitte, ñoom it ñoo taxawee ko. Muy suñ Xaadim Gueye moom suñ Basiiru Gueye. Ak suñ Seexum Baye Fallu. Ak suñ Moustapha Sène moom nga xam ne Dakar la jóge.
Dakar la jógee, wallaay ndeysaan.
Waaw, daa yegg si rek ñëw ci studio bi nga xam ne noppaloogut sax.
Wallaay gore.
Wallaay ndeysaan, loolu lu rëy rëy la.
Lu rëy la kay gore.
Waaw, lu rëy rëy Tardement bi amit ñu ngi koy jéglu bu baax a baax.
Ñu ngi koy wax kay sëñ Moussa Gueye ndeysaan. Looloo tax kay waxuma ko dara ci tardement bi.
Wallaay wallaay.
Looloo tax ma jégal ko ci xol bu sedd guy.
Waxtaan wi am na solo lool te kawe na. Waaw, am na solo lool. Waaw, di leen jaajëfal te di leen ñaanal rek, ndax mënuñu cee dolli dara.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla mënuñu cee dolli dara, bu ñu ñëwoon. Mënuñu faa def lu ëpp liñ ci def ñoom.
Ay gore ndeysaan.
Kon ñoom seenu teewaay day yóbbaale njabootu Sëriñ Amadou Gueye Laba gépp. Waaw, bu ko defee di siyaar xalifa bi Sëriñ Omar Gueye. Di ko ñaanal suñu borom dolli ko guddal aw fanam te wéral ko. Ndax moom rek la fi Sëriñ Amadou Gueye Laba def ci doom. Ñoo ngi koy sàkku ci ñuy déglu ñëpp ñu ñaanalal nu ko. Waaye di ñaanal suñu Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñam moom it. Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla sàmm ko bu baax a baax. Di ñaanal nag mboolem taalibe yi ñëpp ak njaboot bi yëpp. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoom bokk ci association de bu Kër Sëriñ Modou Gueye Laba bi. Nga xam ne am na ay naal yu rëy rëy yu ñu am fële ca Ngaabu. Ñu daara ju mag a mag yu ñu war a tabaxal Sëriñ Modou Gueye Laba foofu. Te waxtu bu ne ñuy dajale seen alal di ko ci def. Kon day baax ci occasion yi mel ni ñoom ñu sant leen, jaajëfal leen. Wan leen na leen que li ñuy def yëg nañ ko te ñooy ànd ak ñoom. Ndax sama jëmm ci xeebu ji, suñu ma jëlee jiital ma ci liggéey bi, ma nekk seen président. Yaakaar dong la. Waaye Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amiin, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Waaw, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Kon sëñ Amadou Dieng, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Wallaay gore sëñ Ablaye.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, wax dëgg Yàlla rëy na daal ci noonu lool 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 lool. Dañoo dégg ba mënuñoo wax ni.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Waaye lu rëy ci noonu la. Man damaa wax yaa ko njëkk a def.
Wallaay. Est-ce que
Amadou Gueye Laba. Yéenay rajo bi njëkk a dalal ay nit ñu waxtaane ko.
Ah waaw, loolu de rëy na nag kon.
Waaw, yéen a ko njëkk a def.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na doon seen yokk ba faw.
Amiin gore ndeysaan.
Fànn yëpp.
Amiin.
Barke Sëñ Amadou Gueye Laba.
Amiin ndeysaan.
Waaw, dégg nañ ci lool nag.
Loolu de histoire la moom it. Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan gore, am nañ ci mbégte bu baax a baax. Waaye maa ngi nuyu sëñ Mbacke Fall Guèye ndeysaan, moom it bu baax a baax. Jàmbaar la di jàpp ci émission yi. Kon sëñ Xadim.
Waaw.
Mooy ñu xaar ni bokk rek 88 la 628 13 37. 88 628 13 37, sëñ Xadim, ma bàyyi la nga wéyal.
Waaw, maa ngi tàmbale woon di leeral. Baye Moustapha Guèye Mi waajuru, mi magu Baye Baara, mi waajur Soxna Bintu moomu, ak Baye Cheikh Fall Xataaba ak sëñ Ibnu Amar, mooy ñetti tuut tànk yi nga xam ni ñoom la Serigne Touba njëkk a dalal alxuraan ci njaareem. Moo teg alliwu ci seen lupp ni leen baax. Bi mu noppee tey fa Baye Cheikh Fall ak sëñ Ibnu Amar, moom mu di yebal ko jox ko Cheikh Moustapha. Moom noonu la Baye Moustapha demee. Baye Moustapha gannaaw bi sëñ Chouaïbou moom la joxoon daaray kaamil ji, mu nekkoon fa jiite woon foofu. Sëñ Moustapha mooy sëriñ, mooy waajur sëñ Cheikh mi jëwriñ, jëwrinam mooy moo sëñ Moustapha mi moom lañ ko tuddee ay waajuram. Baye Moustapha moom lañ ko tuddee. Moo tax man la ñoo bokk Baye.
Papa Guèye boobu xam Wax Papa Guèye bi yàgg Moustapha.
Waaw. Waaw kay, waaw, Papa Guèye. Wax nga dëgg, waaw, ndeysaan.
Moom sëñ bi saa bu ndigal jógee rek, nu mu ko gisee sëñ Cheikh, comme sëñ Moustapha dafa joxe ndigal ni na mbokki taalibe yi gàmmu see Taïf, ca la leen joxe ndigal, moom it mu soññ mbokki taalibe yi, ñoom it ñu waaj départ ñëw. Waaye fi nit ñi bu ñu noppee nii ci mi ngi war a oto baa ngi gaare, njaboot gaa ngi xaar te ñi continuer Taïf. Émission bi moo tax ñu num tuddati. Sëriñ Baara gi moomu këram wàcc waaye noonu ci mboolem ñooñu ñu bari ñi nga xam ne ñoo bokkoon kër sëñ Ndaam, ndax moom sëñ Ndaam Abdourahman moo ko jàngal, mooy waajur soxna Bintu moomu. Sëriñ Abdou Dieng Balla Faali, sëñ Abdou Dieng Balla Faali moom la fi sëñ Modou mii fi jógee yàggul buutu. Sëñ Modou Dieng Balla Faali bi mu nelawee yàggul, dafa naa weer wala tuuti ci lay toll. Sëñ Abdou Dieng Balla Faali mi ko wuutu, njaboot gi yëpp ñu ngi ko xamee ci kër Baye Baara gi, daana ñëw nef def ci kër gi ay fan. Loolu doon na indi leeraluk ñoom ni ñu nekkee woon benn. Te sëñ Baara moomu tamit, Baye Baara gi moom te am na leen lu ci xew, ndax moom wax nañ ni jamono yi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Lamine Baara noonu wër boobu mu doon def ak nekk kum nekkoon ak ñoom benn, daa ñëw ca kër ga fekk soxna Isa Kan yeewi ko, mu daal di koy jël tudde ko boppam. Ba noppi daal ni dëpp na ko baatin bi, jox na ko barke bi. Nee na bi mu ko waxee loolu, Cheikh Modou Gueye mel ni ku ci amuk jaaxle, ndax Cheikh Moustapha ngi fi te moo ko mag. Te sëñ Baara da nee na sëñ Baara mii de jox na ko barke bi, ndax Moustapha dana to dund dem ci ku tedd ki leeral ko ko, mun ko Moustapha dana dund na am barke. Looloo waral njaboot gi bi fi sëñ Baara nekkee, ñoom ñi ak seeni waajur ñëpp ñi ngi toppoon sëñ Baara te sëñ Moustapha ko magoon. Gannaaw bi fi Baye Baara jógee la njaboot gi wëlbati ko dem dellu ci sëñ Moustapha. Loolu xew na ci kër gi. Fa li mu amoon, li ma faa mu am, moom daa mel ni daa ñëw rek jëlub cëram. Daa mel ni ko ñëw rek jëlub cëram la foqati wala mu nga waaw.
Loolu tamit di profité pour montrer dimension spirituelle bu Cheikh Modou Gueye Laba. Ndax sànq dama dugg ci contexte historique bi. Léegi nag loolu day wane ba tey njàmbaar gi, mais dimension spirituelle am tamit day wane liggéey bi nga xamante ne ni ñu ngi ko doon liggéey barkeel na ko. Ndaxte loolu dafay doon jeexital boo xam ne dafa egsi ba ci njabootam gi. Parce que liggéey bu barkeel lay wane daal. Ndax Cheikh Modou Gueye Laba nekkoon na koo xamante ne ni suñu borom mayoon na ko ba nit ñi fa mu neewoon ca laa biñ ko wutsee, bu ñu masaana xiif ñëw ci moom, da daan fi tasu ay ndabi xéewal di wàcc, nit ñi di xéewal. Foofay mu daan toog ca Dakar, ay mag yu bari toog nañ nettali ko. Waaw, amoon na sax ñu ne dafa yoroon ay soxnay jinne. Voilà, te loolu ñoom ñoo daan indi xéewal yooyu. Dégg naa dimension spirituelle tamit feeñ na ci ni nga xamante ni la génnee jamono. Ndaxte di war a wuy ji suñu borom, di ko waajal, di wër, di tàggoo, foo war a dem nga dem fa, loo war a lijjanti nga lijjanti ba ni ngay dëjale sa bopp nga planifier ko. Ba boo génnee àdduna fan lay waajale ak lépp nga planifier ko. Loolu tamit day wane dimension spirituelle am ak ña ko war a fekkee, ña ko war a taxaw. Lépp moo ko defaral boppam. Ba ci li nga xamante ni moom lañ ko dëjale. Xéewal yéeg lépp moo ko fàggul boppam. Wër fi mu war a dem yépp. Dafa xajul ci émission, ndax loolu rek doy na émission. Kooku day wane waaw dimension spirituelle am. Ba ci bi muy génn àdduna, ñi ko war a taxaw da leen a woorul boppam. Ba ki ci mujj ci moom muy Baye Ndongo Diouf, da ko woorul boppam ne ko danga ñëw, dama laa soxla di sàngam. Dem ci sox doomam yi nga xam ne ni ñoo nekkoon kër gu mag, tàggu leen na ngeen ñëw bis sàngam. Waaw, kon loolu.
Ma jël mbokk mi te ñëw. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw kay.
88 628 13 37. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, tur ak foo ñuy woowee?
Soxna Abi Sarr. Soxna Bintu Gueye.
Soxna Ami Sarr. Bisimilah.
Soxna Abi Sarr.
Soxna Abi Sarr, waaw.
Soxna Abi Sarr, bisimilah.
Sarr.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Sarr, Sarr, jërëjëf.
Waxtaan bi am na solo.
Jërëjëf Sarr.
Ci suñu maam ji.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Wallaay gore ndeysaan. Soxna Abi Sarr. Moom soxna Bintu Gueye, macha Allah, ñu ngi koy ziare bu baax moom it di ko jaajëfal. Ba tey 88 la 628 13 37, ku bëgg a dugg si waa sëñ Moustapha, ma bàyyi la nga
Voilà, mu nekk loo xam ne lu yéeme la. Parce que nitu Yàlla bu ne gis nañ ko fi, kenn ku ne kiraama yu ne wane nañ ko fi, waaye waajal sa bopp ba ni ngay demee, wax bis sàngam laay dem, nangam laay, nii laay demee, nañ ma defare fii, diw ak diw ak diw nañ ma waajal. Invité waa këram ñëpp ñu ñëw teewee ko këram. Mu ne leen damay am ay gan. Nii la leen ko waxee. Ba ni mu génne àdduna, nga xam ne Baye Ndongo Diouf nga xam ne moo mujj ci moom, da ko doon bés mu jël téereb alxuraan bi teg ci dënnam di tari di tari di tari ba déggatut muy tari. Mu jeeg ba ci yàgg.
Tabarkàlla, ma jël mbokk mi te ñëw. Mbokk mi, salaamaaleykum. Waaw, daa mel ne mbokk mi rëcc na. Bu ko neexee mu defaat ko 88 la 628 13 37. Aca bàyyi.
Nga xam ne da koy bës di ko bës di ko bës ba ci yàgg, yar tànk yi sedd mel ni baari galaas. Ci la yéeg ni kii kon nekkut fi. Lam ko doon wax ak ngan gam ko doon wax ak lépp lii la. Mu daa di dem fa mu ko yabaloon moom Baye Ndongo, fekk fa lañ koy waajale. Te fekk ne booba togg yi dëj bi moom waa kër gaa ngi koy togg, te booba bi ñu koy togg génnagul àdduna. Ci lañu ko waajale foofee, jaarale ko ci buntu ginnaaw bi, yóbbu ko Ngaabu kër Baay Ibrahima Lo. Waaw, waa Daaru Lo waajale ko fa, yóbbu ko Touba. Cheikh Modou Moustapha taxawul ko boppam. Ba mu paree ba dikku jël sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy doomam, yabal ko mu dellu ca njaboot. Keroog bi mu ñëwee dañoo defee ne ngan googu la seen baay doon wax ba dañoo tàmbalee sax xolle.
Daal di fàtte. Ok, baal ma ma jël mbokk mi sëñ Cheikh del si 88 628 13 37. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mbokk mi daa mel ne moom it am na jafe-jafe pour ñu déggante man ak moom, waaye bu mu ci tàyyi rek ndeysaan gore. 88 la 628 13 37. Sëñ Cheikh.
Sëñ Fallou Gueye sama wajur dafa mas a nettali, nee na bi mu wàccee liggéey, li gën a jafe mooy Cheikh Mahamadul Moustapha jëmmam moo dugg ci biir pax gi, nangul ko boppam, tëral ko xeeroo fi ne mbind boo demee mbindu Cheikh Mahamadul Moustapha la. Nga xam ne kon ñooñu am na fu ñu leen tegoon. Moom doon taawub sëñ Tuubaa doy na sëkk ci moom, waaye dafa xam ne ñi àndoon ak sëñ Tuubaa di ko ñaqal it am na lu cër bu ñu leen war a jox. Loolu it am njàng la ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk tey ak ñun taalibe yi.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen.
Baaxee ma tur wi.
Ah, sëñ Xaadim Sarr, Touba Lan Sarr.
Sëriñ Xaadim Sarr, ñu ngi lay ziare.
Su doomi soxna Bintu Gueye.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi leen di ziar wér.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf Sarr.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Bisimilah Sarr.
Waaw, maa ngi ziar ñi fi nekk ci.
Waaw.
Ñëpp maa ngi ziar.
Wallaay gore.
Jërëjëf Sarr. Jërëjëf Sarr.
Maa ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax.
Waaw, mat na ko.
Waaw, di kontaan di bég lool.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ci sama maam jooju ngeen waxtaan.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi leen di ñaanal daal Yàlla yàgg leen ci barke Sëriñ Tuubaa yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Amiin.
Defal leen tawfeex.
Amiin amiin.
Damaa kontaan lool daal.
Amiin amiin.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Sarr.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Xaadim Sarr.
Jërëjëf, xam nga li sëñ Moustapha indi léegi te sëñ Cheikh dugg ci. Waxoon naa la ci bu ñu demee ba àgg ci wàcc gi danaa ci ñëw. Ba ci sëñ Ndongo Diouf moomu.
Bisimilah.
Boo ko xamul, ñoom mooy waajuru sëñ Ndongo Diouf magam ak bismillah.
Ok, mbokk bi, salaamaaleykum.
Bismillah.
Maaleykum salaam, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi la koy delloo, ku baax kooku.
Man de Moustapha Fall, ñu ngi wax Ndiagne Fall.
Ndiagne Fall.
Waaw, sëñ Ndiagne Fall.
Waaw, moom soxna Bintu Gueye.
Kooku de xanaa xam naa ko, kooku de xanaa xam naa ko.
Waaw, sama rak, sama jarbaat, sama xarit.
Waaw, jeex na, sëñ Ndiagne Fall.
Dëgg Yàlla, maa ngi leen siyaare bu baax de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li may tàmbalee nag sax nag, ñu ngi waxtaanee kilifa dëggantaan, waaye maa ngi siyaare sëñ Cheikh Aliou. Sama sëriñ, sama xarit.
Ndeysaan.
Xam ko depuis 65, mos naa gis moom sopp ko. Kilifa dëgg boo xam ne daal. Tubaarkàlla daal, sëñ Cheikh daal maa ngi koy siyaare, di leen siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Waaw. Ah, ki ngeen di waxtaane nag, tubaarkàlla.
Na may daan def rek, xam nga ñu daan bu daan dugg Sëñ Tuubaa. Bu ñu jëkk jaa jëkk dañuy jékki-jékki rek jëm seen biir bokk. Di dem. Te kenn du xam fu mu jëm. Dañ ma duggee la sama nijaay bari gi nee na ma. Bi ñu njëkk a ñëw Mbàkke Kajoor. Jàpp na ni 18 ans, 18 ans la am lan wax. 18 at. Te booba daanaka fekk fa kenn. Sëñ bi laaj ko wax ak moom. Moo ñu ko dellu. Yeneen nag yi ñuy wax nag duma ci dellu. Waaye ni mu meloon ci nëbbu. Moo kiimaane. Sama nijaay baar nee na maanaam li ñuy sow ko ngeen wax Ndakaaru. Amoon na fi ay nit yu bari ndax mbokk dafa bokk Sénégal gépp. Ay nit yu wóor ñoo xam ne ñu leen daan jëflante te lu leen ko daan defal. Dana àgg si naan ci li ñu am fu mu ko jële ci wàllu joxe ci daan nëbbu nëbbu ba nga xam ne kiimaan la. Waaw, ndax melokaan loolu nag aussi man moo tax sax waxtaanam dama ciy ragal lu bare bari, ndax boo gisee raay yi ñuy wax liggéey yu rëy yi daan liggéey, waaye du nangoo joxe yi fi mu directement, da koy jaarale ci ay kilifa rek. Noonu aussi nit bind la ci doomu aadama. Moom daal nit ku doy ci man la koo xam ne daal waxam waxtaane ko daal te ni ngeen ko defee nag tege na ci yoon lool. Wax dëgg Yàlla, waaw, dëggu lool, ànd ak ay gëstu yu wóor a wóor. Maa ngi leen di siyaare di leen sant daal, bari nag lu ma ci mën a wax, mais émission beneen yoon daal maa ngi leen di siyaare bu baax daal.
Moom ci ñi waroon a teew ci jotaay bi sax la ni kii bi xataay bi ak kii bi, waaye moom Cheikh Moustapha moom it di sunu mag, di sunu doom bàjjan, waaye di nit ku baax, ku bëgg lu baax bëgg lu baax lool.
ku baax, lool, xam naa ko,
Bokkoon nag ci ñi waroon a teewee sax ci jotaay bi. Waaye li ma doon leeral sànq ci njuufeen googu, moo mbokki sëñ bi ñoom ñoo nekkoon foofu doon liggéeyal sëriñ Amadou Guèye Labbe ca daara ja. Ñoom ñoo doon waajuru sëriñ Omar Diouf mi nga doon dégg, sëriñ Omar Diouf xasida. Bismillah.
Ok, ma jël auditeur bu mujj bi, xam naa ne ndax comme waxtu bi dañuy xoj. Kon mbokk mi, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Bismillah.
Ok, daa mel ne rëcc na, waaye kon naa jël benn auditeur rek su ko defee ñu tënk foofu appel yi, ndax xam naa ne waxtu yi mi ngi jege si. Auditeur bu mujj bi kon 88 la 628 13 37. Waaw, sëñ Xaadim.
Soxna Faati Gueye Ndaak mi nga xam ne moo doon taawam, ni ko sëñ Cheikh waxee woon sànq, moom moo nettali waajtaay woowu sëñ Moustapha du duggoon léegi.
Bismillah. Mbokk mi, salaamaaleykum. Ndeysaan, mbokk yi am nañu yéene dugg bu baax, waaye ndeysaan, waaye xam naa ligne bi lay doon, waaw.
Ndeysaan.
Réseau bi léeg-léeg dañuy am, ñoom ñooy am problème mu réseau.
Réseau bi moo
Walay gore ndeysaan, waaye noonu la, mag ñi jar nañ lu ëpp loolu.
Soxna Faati Gueye moomu moom sëñ Mor Jaxate mi moo ko yoroon. Sëñ Mor Jaxate mi bi ñu ubbee jumaa ji moom lañ ko joxoon, moo fi daan noddu. Sëñ Mor Jaxate bokk ci njaxate gi nga xam ne ñoo bokk Sénégal gépp, moo ko yoroon. Soxna Faati Gueye dafa wax ni jamono yooyu ñu ngi njaareem. Bismillah.
Bismillah, salaamaaleykum.
Ligne benn.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, kon mu ngoog ndeysaan.
Bi ñu nee njaareem booba sëñ bi comme këram dafa doonoon wàccukaay.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ah, man Xanaa ma nekk ngeen auditrice kon.
Bismillah. Waaw, bismillah, jinne ji.
Waaw, maa dellu si waat.
Soxna Khady.
Dafa nekk nag genre porte parole. Ndax waa États-Unis dañ ma woo. Pape Ndiaye léegi. Fatou Gueye.
Ndeysaan.
Aji ñoom ñëpp di ay sët.
Ndeysaan.
Ak Faat Dieng ak Makala ak ñoom ñëpp bëgg a dugg te mënuñu dugg.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Ak Xaadim te beneen sëtam bu nekk Canada. Moom daal ñëpp a bëgg a dugg wax dëgg Yàlla, mais ñoom am mënuñu dugg daal.
Xam nañ ko
ndax serveur bi. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci waxtaan bi.
Ndeysaan, tubarkalla.
Waaw, ñu ngi kontaan ci waxtaan bi, ñëpp a ngi woote. Sëñ Omar sama borom kër.
Ndeysaan.
Sëñ Omar Bu sëñ Moustapha Guèye, waaw.
Guèye Laba. Guèye Laba,
moom itam mi ngi woote. Waaw. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw. ñu sant bu baax a baax.
Macha Allah. Ndeysaan gërëm.
Moom këram dafa doonoon barabu social. Wàccukaay la woon itam. Comme jamono yooyu xewoon na, mag ñi dañ daan jóg di dem def ay ngan. Su daan am gan nag, da daan woolu taawam boobu di soxna Faat Touré, soxna Faati Gueye. Soxna Faati Gueye bu ñëwee moo daan taxaw ngan gi ak togg yeeg yëpp. Keroon nag mu jaar fa, xamaa ko ne ko na nga fa fanaan si altine, talaata damay ami gan. Nee na ba muy tàggoog moom njaareem loolu la ko wax, ne ko na nga fexe ba na nga ñëw laa altine, ndax talaata damay ami gan, damaa bëgg nga def na ngeen daan def. Wax nañu yoon woowu tam ba mu jógee ci ñim jàpp ne war naa dem ci ñoom ñëpp, demoon na ci ñoom. Ñim jàpp ne war naa dem ci ñoom, dem na ci ñoom. Ba mu ñëwee nag mu xëy si, ñuy gërëm dellu di gërëmaat sëñ Daam Loo mi fi bàyyi ko bu yàggul, bu Ngaabu. Bismillah.
Moustapha Guèye, sëñ Bara Guèye mooy nuyu di ziar.
Sëriñ Moustapha Guèye, bisimilah, macha Allah.
Sëñ Ahmadou, ñu ngi lay ziar bu baax, sama rakk bopp.
Waaw, ndeysaan koy.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax, di kontaan lool ci émission bi. Di sant sama rakk yooyu, sëñ Xaadim moom ak sëñ Cheikh. Ak sëñ Moustapha Sène moom, ñu ngi leen di sant bu baax.
Moustapha Sène.
Kontaan nañ lool, wax dëgg Yàlla.
Wallaay gore, ndeysaan, ñoo la gën a béggee, ndeysaan.
Jërëjëf Ahmad, jërëjëf.
Wallaay Moussa, macha Allah. Wallaay gore, ndeysaan, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf Sène, jërëjëf.
Ndeysaan.
Ndax bul fàtte ni.
Jërëjëf sëñ Moustapha Guèye, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ bi laa la nekkoon. Laa mi ngi ci Daaruloo, diggante Daaruloo la ak laa. Nee na sëñ Ndaam mooñu li tax ma koy sant di ko ñaanal suñ borom gën a dolli yërmande ak leeram, di siyaar sëñ Ibrahima Khalil mii di ab xalifaam, ndax jamono yii sët yi dajaloo bay xeñtuwaat seeni liggéeyu maam, bëggoon fa ñu barkeeloo gën faa yeesal seen yéene ci moom. Bañ ñëwee foofa, moom ci boppam sëñ Daam moo jóg ak tànkam.
Kooku de sëñ Xaadim xam na ko dugg na ba pare rek.
Waaw, bismillah, bismillah, bismillah.
Dama am yéene ci.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Asalaamaaleykum Gore. Mbokk, bismillah.
Ndeysaan.
Wallaay gore, dama amoon yéene mu bokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom ndeysaan seen coono yi laa leen yéene.
Waaw, non, réseau bi moo neexul.
Waaw, waaye fi mu nekkoon.
Réseau bi neexul.
Daa mel ne yegsiwul. Kon xam naa moom moo ñu nekkoon suñu auditeur bu mujj rek, ndax 5 minutes moo ci des. Bëgg naa ñu tëgg ci jotaay bi.
Waaw.
5 minutes la ñu dese fi nekk.
Sëñ Ndaam moomu, moom bi mu jógee moo jóg ak tànkam, ànd ak ñun ba ni fii la Seex Amadou Gueye Laba daan toog, joxoon ñu ak guy ni sëñ Ibrahima Lo fee la daan toog. Bu yoor yooree sëñ Ibrahima Lo ñëw, Seex Amadou Gueye jóge fii, ñu toog waxtaanee seen la ñuy waxtaane, sëñ Ibrahima Lo dellu, sëñ Modou Gueye dellu si. Waajtaay woowu muy wax sëñ Ndongo Diouf ñooñu mu xam ne moo doon rekki waajuru sëriñ Omar Diouf xasida, moom la sëñ Amadou Gueye doon leeral ni ko bu fi jógee ni sëñ Moustapha doon wax nañ def nii, nañ def nii, wan ko gaal gi nga xam ne bu ko ubbee lépp lu jëm ci waajtaayam ma nga fa. Bàjjen Faati Gueye nee na bi mu fanaansee altine, ñu xëy talaata, dañoo jóg rek nekk ci seenub liggéey, ñay di waajtaay, ñay raxas di raxas, ñay bale di bale, ñay togg di togg. Nee na amuñu lu dul ñoom. Bi mu xëyee fekk nañ ko ci néeg bi, nuyu ko nañ ko daan nuyoo. Waaye ne sa Baye Ndongo nee na moom bi mu koy wax ak moom di ko nettali li mu bëgg bu fi jógee, daa jàppoon loolu lu ñëwagul la, ndax gisul ci moom benn mandarga bu koy mën a wan ni kii war na fee mën a bàyyi ko. Waaye nee na mi ngi tëdd di tari alxuraan, di tari alxuraan te comme ni ko Cheikh Moustapha waxee, ba yàgg déggatu ko, mu xam ne dogal ba mu doon wax agsi na. Ci lañ ko jëlee, jaarale ko, yóbbu ko sëñ Ibrahima Lo, ñu waajale ko foofu, indi ko Touba. Li seen Cheikh doon wax léegi, Cheikh Moustapha bañ bindee Cheikh Modou Gueye Laba moo ca dolli al muridu saadix al mardi yi. Loolu mbindum Cheikh Moustapha la, ma nga ca, moo ca def al muridu saadix al mardi yi. Kon moom ak làqoom moom noonu la ko waajalam, noonu la ko seqe woon ak.
Ci ban année la doon?
1936 la woon. 1936 moom tam dafay yàgg jógee. Waaw.
1861.
Waaw.
1860. Tarkalla, ndeysaan. Waaw, xam naa ne sëñ Xadim dafa mel ne 4 minutes moo ñu des. Su ko defee dafay jox sëñ Cheikh rek ci benn minute, sëñ Moustapha Sène jël benn minute rek, mu daal di ñu daal mu jeex. Waaw, mu tarkalla, bisimilah.
Waa, jërëjëf sëñ Ahmadou, ñu ngi sant bu baax di gërëm. Xam naa man fi mooy bëgg a tëjee sama waxtaan rek mooy ak jaxasoo tuuti gum am ci bokk yi, sëñ surtout sëñ Omar Gueye Anta Nguna, ndax sëñ Abdoulaye Gueye mi doon wootal léegi sëdd la ci ñaar ñooñu. Baye Serigne Gueye mi jur sëñ Abdoulaye Gueye, sëñ Omar Gueye Anta Nguna moo ko jur. Soxna Benn Gueye mi jur sëñ Abdoulaye Gueye, sëñ Moustapha Gueye moo ko jur, moom sëñ Modou Gueye Laba. Ndax li taxoon ñoom it ñuy samp ngir mu gën a dëgër, sëñ Moustapha Gueye bi mu amee soxna Mbenn da koo jël jox ko Baye Serigne Gueye. Baye Serigne Gueye sëfoor mooy bappay Kosa Gueye. Bi mu ko def, bi mu ko joxee nag, ci la amee ñoom si Abdoulaye, ñoom Oumy Gueye, ñoom sëñ Xaadim ak ñoom ñëpp. Nga xam ne kon dafa dundalaat relation bi nga xam ne moom la baayam bàyyee, ñaari baayam yooyu bàyyee woon. Wax nañ ne sëñ Omar sax, sëñ Modou Gueye Laba daana ko gane si foofu, am fu mu ko daan teg fu cër bu rëy. Sëñ Modou Gueye Laba dégg naa daan wax ne su ma fi jógee de, bëgg naa sama lépp mu tegu ci loxoy sëñ Omar Gueye. Kon relation boobu leen sëñ bi doon dundaloo, ñoom dund nañ ko. Xëy na nag seenu bokk am na ñu ci gën a xereñ pour mën koo wax ci ñoom ñaar, waaye dañ mën a xam daal pas-pas bi dund nañ ko, tuddante nañ ay doom, ndax sëñ Omar Gueye mii nag Dakar wax nañ sëñ Omar Anta Nguna lañ ko tuddee. Kon loolu feeñal na daal ci biir sët yi itam ñu ngi ciy amaat ay turandoo. Kon loolu ba tey nga ñaanal ñu rek suñu borom dolli ko muy gën di continuer ba dara bañ ko taxawal. Kooku mooy suñ Modou Gueye Laba, jur suñuy waajur, waaye ndamawuñ ko nag, tiituroo wuñ ko, waaye dañ koy roy. Dañuy wax suñ Modou Gueye Laba rek moo defoon nii, def lii, daal di fett su, waaye ñun dañoo fas yéene jaar ci yoon wi mu jaaroon, Am li mu am wala ñu am lu raw li mu am, ndax ka ko ko mayoon mi ngi fi te du fi jóg ba ilaa yawmi diin.
Macha Allah.
Subhaanahu wa taala.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Moustapha Sène. Kon xam naa ne ci benn minute waa bu soobee Yàlla.
Fi may tënkee mooy waxtaan yu mel nii, ban moralité lañ ci mën a tirer?
Lu am solo.
Waaw, ndaxte bari na ñuy waxtaanee nit, surtout damay bëgg di wax souvent, dama koy wax dans les antennes wala ci réseaux sociaux yi, buñ ma interroger, damay wax ne ñi nga xamante ni ñu ngi waxtaanee ñu baax ñi, sëriñ si ba ci yonent yeeg yëpp, nañuy wax projet de société yi ñu indi.
Waaw, exactement.
Parce que Serigne Touba ñëwul jamono pour def ay miracle dem. Bu ñu nee la sëriñ bi julli na ci géej gi, dañuy bëgg ñu wax ne murit yi kon julli farata la. Waaw, murit warta fooye julli. Bu ñu waxee Cheikh Modou Gueye Laba, malgré lépp li ko suñu borom mayoon, ku mënoon a taxaw di wàcce xéewal, xanaa bu la neexee bañ a liggéey, malgré tout daf daan jaayante lépp lu di tarbiya, lépp fu sëriñ bi daan jaare la dongo dafa jaar ba am garaad yi mu am, ba tax sëriñ bi ci ay confident am la bokkoon, yónneen yu am solo yoo xamante ni da ko daan yónnee, comme bi mu nekkee ci jugee ci tukki bi, am ay gaal yoo xam ne ni ay bagage personnel sëriñ bi mu yónnee ko. Convoi boobu moom ci ñu àndoon, ci ñu ko diriger la woon, te ba ay xarbaax feeñ na ci, ndax dañ ko sëriñ bi da ne bu mu laal suuf te bu mu tooy, ñuy ñëw ci yoon yi muy taw.
Boobu fu ñu jóge woon?
Boobu ñu ngi jóge woon Daaru mën na jëm, waaw.
Macha Allah, tabarkalla, macha Allah, tabarkalla.
Suñu borom dimbali leen te yëfee tooyut, te moom am na fu mu jaar ak ñoom, ndax dañoo teg mbaaj yi rëdd wërale ko, mu ne leen du tooy. Ba bu mu yeggee sëriñ bi nee na ko Mikaayil ñëw na fi di ma kalaameeg yow.
Alhamdulilah, tabarkalla.
Te voilà, loolu malgré tout moom li mu tegoon ay taalibeem, ñun suñu baay yii ñu mu yar leen teg leen ci mooy liggéey.
Jërëjëf.
Kon malgré sa dimension spirituelle, liggéey la wane. Kon warul tax nit ñi yaafus, te loolu dafa feeñ ba ci dafa dem ba ci def jeexital ci sëtam yi. Par exemple sëñ Xaadim mi nga xam ne sëtam la, di doomi sëñ Cheikh, ñu daan ànd di dem Xelkom, daan bokk tool bi, mais moom moo ñuy man.
Barkala.
Donc voilà, mais kon ñu jéemale ko foofu tënk rek.
Xaadim, waxtu yi si saa
Mais Cheikh Modou Gueye Laba waxtaane ko xajul ci émission.
Déedéet.
Xanaa kay ay émission émission émission.
Dañuy soog a tàmbali rek.
Voilà, waaye incha allahu ñu ngi ñaan Yàlla rajo bi fépp fu ñuy dégg rajo yu mag yi, notamment BBC, CNN ak yu rajo yu mag yooyu nga xam ne ni ñoo ŋànk àdduna bi, Yàlla na fa yegg.
Waay, amiin waay.
Voilà, yaa ñu ngi ñaan aussi ngeen synchroniser ak yeneen chaîne de rajo yi nga xamante ni c'est des radios communautaires ak yu mel noonu, parce que seen tur bi déjà nan la jant bi.
Jant bi, waaw.
Jant kay bàyyiwut fenn.
Déedéet, day Alhamdulilah.
donc c'est une lumière. Yàlla ni nga xamante ni Yàlla na wuyu turam.
Alhamdulilah.
Dem ba nga xamante ni day bokk ci rajo yi nga xamante ni mooy ŋànk kii bi, structure bi màgg ba saawaan baawaan ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen koy ñaanal di tëje foofu di wax wa axiru dawaana alhamdulilahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Xam naa ne moom mi ngi may xaar, tëj na ba pare. Waaw kay gore, waaw, mi ngoog yëkkati na xasida yi. Sëñ Xaadim, maa ngi jégalu. Waaw kay, sant nañ bu baax, gërëm leen. Sëñ Modou Gueye Laba la moom lañ waxtaane tey. Xam naa man li nga wax ci projet de société bi, li may tëj rek mooy lu ma ci neex mooy murid bu nekk war naa fexe ba am signature boobu muy murid sadix. Sëñ Modou sax xam nga ne du waxantu, du jëfantu, bu ñëwee boppam mu bind murid sadix, kon dafa mel ne la jëf la woon. Kon kenn ku ci nekk boo fexee ba am loolu ci jàngal ko ci waxtaan rek, fa mu tegoon tànk ba teg si tànk da nga am loolu, te boo amee loolu sa lépp faju. Kon jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëriñ Cheikh, jërëjëf sëñ Moustapha Sène, jërëjëf sëñ Ablaye ak mbokk yi nga xam ne bëggoon nañoo dugg seen émission Fàttaliku Histoire ngoog. Joxaat leen daje dimanche bii di ñëw ci waxtu 20h 22h ak seen mbokk Ahmadou Dieng Abibou. Suñ borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu daal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.